Ndax bokk gi mu bokk ci sëriñ bi mënoon na koo gis wala moom fu mu ko toll, waaye li ma waxoon sëñ Cheikh Awa Balla dafa jëlaat lépp def ko ak taalibe, te loolu tegtal bu am solo la, ndax dañuy wax ne murid yi lem seeni xel, seen wóom yi lemul seeni xel. Kon Sëriñ Fallou, ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal la ci kanam njaboot gi bu yàgg bu baax a baax, wéral la, gën a ubbi sa dënn, gën a yokk xam-xam bi. Ndax sànq rek maa ngi seetaan waxtaan wu am solo boo xam ne def nga ko ci Diaspora 24, mu jëm ci waxtaanu koor, boo xam ne yaakaar naa képp ku ko déglu dana la yokk lu baree baree bari li nga xam ne sëriñ bi àdduna ko jëmale ko ci weer wi. Muy wax dëgg Yàlla xam-xam bu rafet boo xam ni ku ko dégg rek da nga xam ne argumentaire bi, tangibilité bi ñu ngi jóge ci gëstu. Ñu lay masawu tamit coono ci liggéey bi nga xam ne noo ko àndoon, muy liggéey bi lislaam bi nga xam ne sëriñ Maam Mor Mbacke Ibnu Cheikh Mahamadou Mourtada mi ngi ko jëlee ci waajuram mu tedd wa. Nu àndoon ko, gis nga taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nga ko ci fépp fu ñu dem, ci fàttali mbokki taalibe yi, ci jàjji leen, waaye tamit ci gën leen a teg ci aw yoon. Ndax fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'miniin la suñu borom wax. Kon liggéey boobu rafet na lool, Yàlla na ci nga am lu kawe njort ci barkeb sa maam Cheikh Mamadou Fadal. Waxoon naa ko léegi, la répétition est pédagogique. Sëriñ Fallu moom Yàlla lu ko bakkar fegul, ndax damay wax ne ku nem na sëriñ waaye ku jaaxle woo ko, loolu moom suñu borom moo ko jagleel. Kon nag Yàlla la féete fépp ci barke Cheikh Ramadan mu tedd wi. Xam naa kon du ma guddal, damay daal di jox rek nga tàbbi ci liggéey bi, ñaan suñu borom mu may nu dégg ak topp ci barke Cheikh na Ahmadou Khadim. Mbokk yi ne ci bit te maa ngi ñaan bu ñu mënee jege si, nu jege si, ndax ni ma ko waxoon léegi, sëñ Fallou moom waxtaanam fekke ko, boo ko déglu ba moom incha allahu taala fu ñu waxtaanee da nga ko fekke. Kon Yàlla Yàlla may dégg topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aleykum salaam.
Waa Sëriñ Cheikh, ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, di leen ziyaara. Képp koo xam ne sama kàddu wala suñu kàddu ñun ñëpp mi ngi agsi ci yow, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la nuyu nag, di ci jiital nag Cheikh Seyd al Muxtaar mi nga xam ne moo yore caabi buntu këru Cheikhul Xadim. Ginnaaw bi ñu yeesalee suñu jaayante ak suñu cofeel ci Cheikhul Xadim, ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi te may ko wér bu muy àggale li mu naalal sëriñ bi lépp ci lislaam ak ci yoon wi, te lépp ñu ànd koog moom. Di ndokkeel nag jullit ñëpp nag, sëñ Cheikh, ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne suñ borom da leen a jox war ma lool, waaye muy weer woo xam ne itam buñ ci duggee xel yépp dem ci ay xew-xew yu am solo ci lislaam ak ci yoonu murid. Xel ñëpp di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu ci xéewal gu yaatu gu ànd ak yokk ak jariñu ci barkeb Cheikhul Khadim.
Di leen fàttali gan gi nga xam ne mooy ñëw, waaye di leen fàttali itam noonu bi Yàlla bi nga xam ne ñun ñëpp suñu noona, te mu xam ne saa bu weer wi jegee ab kasoom ak ab jëngam dafa jege si, muy Iblis. Nee na mu loolee day tax lu mu mën ci yàq rek, sëñ bi koy wax, di ko wax ak taalibe yi, leen wax ne su boobaa day xam ne lépp lu mën ci yàq rek dafay gaaw def, ndax day xam ne kasoom jege na, ab kasoom jege na. Sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis ne su weeru koor teroo dañuy jéng seytaane yépp, ubbi bunti àjjana yépp, tëj bunti sawara yépp. Boobaa daal ci am nag kuy woote ca kaw di wax, moo xam malaayka la, moo xam lu mën a doon, nga xam ne yow mi nga xam ne yaay aji sàkku ji lu baax, jógal gaaw te bul ko yeexe. Yow mi nga xam ne lu bon moo la tax a jóg nag, ba boo nga gàttañ lu te toog te xam ne doo ko mën. Loolee suñ borom jéng gi muy jéng seytaane ak tëj gi mu koy tëj nag, nee na mooy sëñ bi nee na mooy tax ci saabaan bi, muy ci baraxla bi, ci lay gën a li ñuy wax profito pour yàq, def ci seeni xol tàyyel, def ci seeni xol bëgg nooflaay, def ci seeni xol bëgg nelaw.
Maanaam loolu moom mi ngi ko tuddee aw jiwu, jiwu bu bon woo xam ne da koy yor, woo xam ne mi ngi ko bëgg a fas yéene jëmbat, ji ko ci seen suufi xol. Mu ne su boobaa nag bu leen ko may mukk fu mu ko defee. Loole nag na ngeen ko defee mooy na ngeen di delloo seen bopp ci Yàlla, di tuubal Yàlla, di xalaat Yàlla, waaye di farlu it nag ci topp Yàlla ak jëfe ndigal. Loolee moom lay junj ci xasida yaa xayra dayf ga, ba muy wax naan: ilayhi qad tubtu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fiika fashhad lii bi tarki dadi. Nee na tuub gi moom maa ngi koy tàmbalee ci weeru rajab jëm ci Yàlla, di ko gën a yokk ci Sha'ban. Waaye nee na su weeru koor ñëwee nag ma di ko yeesalaat, mujaddidan fiika, fiika jooju dafay dellu ci shahri ramadan, fiika yaa shahra ramadan, yow weeru koor ci yow laay yeesale nag tuub googu nag. Kon loolee ku ne xam na ne fonk gum fonk weer wi moo tax mu ko daan waajal noonu. Su weer wi teroo nag moom, boobaa nag noflaay jeex na. Waaye nag waxtu woowu it ci lay gën a ubbi nag boppam, ubbil boppam itam nag ñi nga xam ne ñooy ñiy jóg di ko seet si, di ko siyaare si, ak fu ñu mën a bàyyi ko. Nga xam ne weeru koor ak weeru gàmm moom, ku ne xam ne ne sëñ bi daawu ko tëju. Day ubbi buntam, xar kanamam di belli waxtu wu nekk. Lu waaye soxla ci moom, boo ñëwee am ko. Waxtu wu nekk nag boo ñëwee am la tax a jóg, waaye rawatina weeru koor ak weeru gàmmo, weeru soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam. Daawul nangu it ñaare yenn jëfi aada yi nga xam ne dafa dagan, daawul nangu sax ku koy faral di def ci weeru koor. Lu mel ne ay tukki, tukki yoo xam ne tukki bu dul farata lool lool lool, wala eggale ab sëy ak yu mel noonu, donte yooyu sax wàññiwul dara ci weeru koor, ndax moom sëñ bi moom xam ngeen ne du jëf bi daa. Waaye fonk gi mu fonk weer wi ak bëgg gi mu bëgg ñu jox ko xàqam ci lépp, raflewu ci lépp rek, jox weer wi sa bopp ba mu jeex. Moo tax boo ko masaana wax yu xeetoog yooyu, la wax ne su weeru koor nag da nga teroo day, xanaa nag wares naa mën a muñ ba ñu naan ak ndox, ñu naan ak ndox ak jàmm ngir mën a def yu mel noonu yi, lu mel ne tukki wala eggale sëy wala yu mel noonu. Loolu lépp kon day wane rek fi nga xam ne fi la tegoon weer wi. Kon weeru sëñ Tuubaa la, mën nañ ko wax, ndax sëñ bi moom lépp loo xam ne lu Yàlla fonk la, yonent bi fonk ko, loola da koy fonk. Te moom weer yëpp yëpp nag, fukki weer yeeg ñaar yëpp, li sëñ Bachirou wax ne dafa mel ne dañoo doon ay jëmm ci moom yoo xam ne dañuy taxaw taxawaayu nit wala jëmm ju am bopp ami tànkam, muy wax ak ñoom ni muy wax ak nit, ñuy tontonteeg moom ni ñuy tontonteeg nit. Nee na loolee noonu, loolu la ko Yàlla jagleel, loolu noonu la doon demee. Moo tax mu wax ne weer yi bu ëllëgee dañuy doon samay seede ci kanamu Yàlla. Liggéey bi nga xam ne moom laa doon liggéeyal Yàlla ak sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi, bu ëllëgee bokk na ci ñi may njëkk a seede ci kanamu Yàlla mooy weer yi. Weer yi, sëñ Moussa Ka dégg nga mu wax naan foofee la weer yi ak saaati soppali ko ay jëmmu di xar aadaati, di ko diggal te naa ko ñoo lay seere yowmal xiyaamati li leeka biire. Loolu sëñ bi moo ko njëkk a waxal boppam. Boo demee ci asiru da ngeen koy jàng, da ngeen ko ci jàng. Shuhuri wa ayyaami gadan li shawahidun bi kawni ya abdallahi wa huwa shahiru. Loolu moom lu leer la. Samay weer ak samay bis su ëllëgee danañ taxaw ci kanamu Yàlla di ma seedeel sama nekk gu ma nekk di jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla kese boo xam ne Yàlla sequma kenn. Mu ne te loolu lu siiw la, lu siiw la fa Yàlla, siiw fa nit Yàlla yi, siiw na fa malaul a'la, ñoom xam nañ ko. En tout cas ku ko umpale it, ñooñu ñoom umpale wuñ ko, ñoom xam nañ ne mooy Abdullahi bu wér. Kon nag loolu mooy diggante sëriñ bi ak weeru koor. Li lees ci mën a wax bari na, waaye ñu tënk ko foofu rek. Ñu gën a góorgóorlu ci lépp lu ñu ci doon def ci lu baax, lu ñu doon def ci lu baax bi weer wi ñëwagul ñu yokk ko. Bu dee julli la, nañ ko yokk, di ko def ci waxtu wa, ci boole naafile ya, di dundal bëccëg yi ci koor gi ak moytu liy yàq koor. Xam naa loolu xëy na bu ñëwee ci laaj yi mën naa am ñu ci, waaye koor xam ngeen ne li muy am am solo weesuwul ñaari farata. Koor ñaari farata képp la am, ñetti sunna rek la am. Ñaari faratay koor, benn bi mooy yéene. Ba weer wi teroo rek, ñu ne gis nañ weer wi, ñu ne taa feere weeru koor, nga daal di fas yéene woor weer wi balaa fajar jaa jot. Yéene ji nag da nga koy fanaanoo balaa fajar jot. Su ko defee mu yóbbaale nag li des ci weer wi yépp, fii ak dogoo ci, fii ak dogoo ci biir weer wi. Allahuma nga xam ne dog nga ci, am nga ngànt dog, dem nga ci tukki, ñu may la nga dog, nga dog ba nga ñibbee Fekk weer wi jeexagul nga war a umaat, da ngay yeesal yéene ji, da nga koy yeesal. Wala tey soxna soo xam ne jigéen joo xam ne tey weer wi teru na, mu tam mu um dox ab diir gis baax, wala mu am gone, su boobaa lu mel ne baax nga xam ne xëy na aada aada la lay doon joo xam ne du yàgg. Bi mu gisee baax mu dog, bi weer wi laataan jeex baaxam set mu sangu, buy tàmbaliwaat day yeesalaat yéene ji, day yeesalaat yéene ji ak yu mel noonu. Kon yéene moo ci njëkk. Bu yéene jàllee nag, ñaareelu sunna ba mooy nga fegu wëlis lépp loo xam ne luy dog koor la. Nga fegu mooy nga téye sa bopp. Baatu koor lu muy tekki mooy al imsaak, as sawm mooy al imsaak, mooy nga téye sa bopp. Moo tax dañuy wax nit bu xëyee ba ngoon te waxut wala mu téye làmmiñam wax, dañuy wax dafa woor wax, dafa woor wax. Fas wi bu ñu ko yeewoon ci benn béréb doxut, ñu ne dafa woor dox, wala dañ ko tënk. Yooyu yëpp borom xam-xam bind nañ ci tekki baat bi, baatub sawm li muy tekki ci làkku arab. Gis nga Sayyidatuna Mariama ba ko Yàlla digalee ne ko nag li ma lay may bala ma la ko may da ngay woor, da ngay woor wax, doo wax bisub tey bu ci wax ak kenn, mooy bi Sayyidina Isa juddoo. Falan ukallima al yawma insiyan, du wax inni nazartu lirrahmani sawma. Sawman jooju du wooru bàyyi lekk ak bàyyi naan, waaye mii mooy lan, mooy lim firi ci la ca topp. Falan ukallima al yawma insiya, tey du ma wax ak kenn, mooy ñàkk, mooy koor ga, ko ñàkk a wax ja, loola koor la, koor lañ koy tuddee ci làkku arab. Arab dafa riche. Bu dee koor gii nag nga xam ne moom la ñuy def mooy nga bu fajar xasee xar, fajar bu xasee xar nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo, jaxasoog sa soxna wala jaxasoog sa borom kër, te tàmbalee ko ci fenku fajar ga ba ci sowu jant ba. Loolu la ñuy tuddee koor ci istilaax. Sëñ bi nag wax ne ci maanaam tasawudu sixaar bi muy xamle faratay koor ginnaaw yéene ji, mu ne wa kaffuna an muftiraat, mooy lépp loo xam ne luy yàq koor la. Kon mooy lekk ak naan ak sëy, yooyu ñooy yi ci gën a am solo. Donte loolu dong du yàq koor, waaye yooyu ñooy yi gën a am solo ci yàq koor, nga xam ne moom loo ci def te tey ko doo yem ci fay, waaye da ngay kafaara. Doo yem ci fay rek, waaye da ngay kafaara. Boo lekkee te tey ko da ngay fay kafaara. Te sallallahu alayhi wasallam sax teengal na sax tëkku ga bàgg ci ne boo weeroon sax, boo waroon jamono àdduna sax ak li ci bi ak lépp léppam du tax nga fay bis boobu, fekk yaa ko tey tey. Wala nga jaxasoo sa soxna tey ko, wala soxna si jaxasoo borom këram tey ko, yooyu yëpp day doon yoo xam ne day laaj kafaara. Kafaara ga nag mën naa metti, mën naa woote itam. Kon ñaar yooyu rek ñooy faratay koor, yéene ji ak fegu walis lu yàq koor. Ñetti sunna rek la am, ñetti sunna, ñetti sunna. Ñaar yi njëkk yi mooy xëdd la ak kii ak dog, yeexe xëdd ak tee ak gaaw a dog. Yeexe xëdd sunna la, gaaw a dog sunna la, waaye yeexe xëdd nag balaa fajar jee fenk. Am na li sànq bokk moo léegi di wa laaj bu nekk fële ci weti San Remo, xam naa dafa nekk ak ay ndaw kunda, ñu ne ñoom ñu ngi julli fajar 3h32, waaye xëdd bi daal dañuy dem ba 4 heures daanaka, wala 4 heures moins tuuti. Ma ne ko ah, loolu de yéeme na lool de, ah yéeme na lool de, waaw. Léegi daa am na ci suñu mbokk yenn yi ñoo xam ne ñoom xëdd bi dañu fi yóbbu ba ca 4 heures nangam, ah suñ jiir ñoom yenn yi. Loolu xam nga doy na waar. Ginnaaw yoo xam nga ne 3h32 kay gi la ñuy julli kay, fexeel ba 3h10 wala 15 moom fu mu jotee bàyyi lekk bàyyi naan nag, jéem a nag waajal julli nag. Ah bu dee ñu fii defe naa yéen damaa xamul ba xam fi mu tuddee waxtu suba fu mu toll, waaye bu dee 3 heures nangam, 3h10, kooku normalement 3 heures moins 5 wala au plus tard 3 heures moom mën ngaa bàyyi lekk ak naan moom, fas yéene waajal nag jàpp dem julli ji suba. Waaye julli ba noppi nag, wala ñu ne julli ba noppi ngay continuer nag da ngay xëdd, ndax nee na ñoom daal diggante bi ñuy jullee suba ak bi fajar bi fi jant bi fenk daa sore lool te day lëndëm. Ah loolu duñ dara. Xam naa ñu moo ñi nga xam ne dañ doon jaawale fajar ak suruq. Suruq bi ñu bari dañ daaw waxtaan nañ ci daaw jéeg ci ay jotaay ba bari bu dee weeru koor sax dana ma jaaxal, ndax xanaa kon fa ngeen ne day lëndëm ba néeg ba da ngay tëj bunt yi, tëj fenêtre ba. Nee nañ day jàpp na ñoom suruq ji mooy waxtu yi nga xam ne ci lañ war a julli ñaar rakkay suba yi. Suruq te suruq li muy tekki mooy fenk tar jant bi, bu jant bi fenk 5 heures nangam fi mu nekk nii, yow nga bàyyi bu suruq booba ngay di jot ngay soog a julli suba.
Nga xam ne kon bu la neexee mën ngaa lekk kon ba 5 heures nangam. Loolu daal doy waar. Kon day mel ni yéex a bàyyi xëdd gi, li ñu jublu mooy balaa fajar jee jot. Tey bu doon Sénégal la ñu ne bala ñoo salaatu, parce que Touba tey da ngay dégg ñuy wax 10 minute des ci jàpp, 10 minute moo des ci jàpp. Nga déggee te xamoo luy jàpp, da ngay defe ne mooy jàpp julli, jàpp julli, waaye mooy jàpp bàyyi lekk, bàyyi léegi sax dañ koy leeral. Jàpp mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan ci waxtu wañ ko war a bàyyee, xam nañ koy waxee léegi. Dafee ñoom danañ fexe ba bala ñoo nodd moom, en tout cas 15 minutes wala lu ko xaw a ëpp tuuti bala ñoo nodd, danañ déclarer, danañ yéene ne nañ bàyyi lekk, jàpp jot na, jàpp jot na, jàpp jot na. Bu defee nga mën a, ndax moo gën a wóor, donte may nañ la sax nga dem bañ ba dégg nga dégg nodd ga, waaye li gën a wóor daal mooy balaa ñoo nodd daal nga bàyyi lekk. Yéex a xëdd googu nag sunna la. Xëdd yi dafa am solo, mënta sàggane, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Sëñ Tuubaa woy na ko, tasaxaru fa inna fi saxuuri wala fa inna fi suxuuri barakatan taxmi anil madxuuri. Sëñ moom da koo firi, da koo saraa. Barke boobu sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi, sëñ bi dafa ne na ngeen di xëdd, ndax xëdd barkee ngi ci boo xam ne da lay aar dox sa diggante ak seytaane. Al madxuur mooy seytaane. Soo xëddee seytaane, ku ne xam ne ne weer wi du am doole, dañ koy jéng, dañ kii, waaye ku ne xam ne ne xëdd am na barke bu ci ne. Lu doonte tàndarma la, doonte guuxus ndox la, nga naan ko rek ngir topp ndigal yonent bi ak topp sunnaam rek, barke ngi ci boo xam ne ku koy def ku ne xam nga ko moom. Xaw ma ne ku ko dul def, waaye ku koy def ku ne moom xam nga ko, ndax dana la jox kattanu biir goo xam ne moom lu koor gi metti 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 moom da nga mën a, da nga am muñ ak ixtimaal ak mën a yanu coono koor gi boo xam ne du bokk ak ka xëddul moom, du ngeen bokk. Waaw, kon yéex a xëdd sunna la, mooy benn. Ñaareel ba mooy gaaw a dog. Gaaw a dog itam baadal xurubi, taajiluna al futura baadal xurubi la ñu wax. Da ngay gaawe dog gi, waaye ginnaaw nag bu jant bi soyee nag, dana leer na jant bi sono nag ba noppi. Bu fa nekk nag di teengal naan damay xaar bañ nodd rek, damay xaar bañ nangam. Bu dee fu mel ne Touba laay joxe toujours référence, ñoom koor gi dañuy soppi heure sone bi, heure bi ñuy sone pour kii timis. Bu dee koor du bokk ak heure bi ñuy sone bu dul timis. Bu dee bu dul koor la, bu ñu sonee rek nodd nañ, wala boog booba timis jot na. Waaye nag bu dee koor la, dañuy sone wax wo pour xam ne ne dog jot na, fekk jant bi sono nag ba noppi. Jant bi sono, bu jant bi soyee ñu may nit ñi ñu dog. Muy ndaw ko ndaay xaw a jël 5 minutes wala 5 minutes yu teg tuuti, nga xam ne ci mën naanus café. Waxuñu la nga toog rek nag jël sa temps, nga mën naanus café, mën a waaj naanus ndox, ñu daal di noddu, nodd ñu daal dem julli. Kon nga ta gaaw a dog ginnaaw bu jant bi soyee. Ñetteel ba mooy sa làmmiñ wi nga téye ko ba lépp luy waxi mbóosóor, waxi caaxaan, nga bañ ko caa def ci bëccëgu weeru koor. Mel ne ko tere waxtu ne, waaye rawatina nag bëccëgu weeru koor. Masalaa wax ne képp koo xam ne yaa ngi woor waaye bàyyi woo waxi neen ak jëfi neen ci biir weer wi, ci biir koor gi, Yàlla amul soxla ci bàyyi ga nga bàyyi lekk ak naan, amu ci soxla, amu ci soxla. Waxul ne Yàlla nanguwul sa koor, ndax suñu borom dafa fonk koor lool, ba wax ne koor doomu aadama jëf yépp moo ko moom ba mu des koor, koor maa ko moomal sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Loolu kon am na fu mu ko teg. Moo tax koor dañoo bëgg sa cër yépp di woor. Sëñ bi wax na ci Masaalik ne summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqat la taghtarir. Nee na xamal ne kat koor tënkuwul rek, yemul rek ci bàyyi lekk ak naan rek. Soo jàppee ne foofu rek la yem, ne yaa ngi waru de, te bul waru. Nga ne ko mu ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na koor daal mooy nga fexe ba ni biir bi woore, lekkut naanut ci bëccëg bi, pëy mi woor jaxasoowul, muy bu góor ba muy bu jigéen ba ci bëccëg bi, noonu it fexeel ba làmmiñ wi woore noona, bët yi woore noona, nopp yi woore noona, tànk yi woore noona, loxo yi woore noona, ba lépp loo xam ne lu xaraam la moom dama ko jëlale, waaye lu ñu sib rek wala loo xam ne lënt rek la, bul ko ci def. Daal ci teg yu bare ba daal di koy leeral, nga xam ne boo demee ci Masaalik da koo jagleel buntu boppam boo xam ne cee wax koor ak i njariñam ak yëpp. Mu ne idrub ba saimin maa al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Ne bari waa na ku woor ànd ak mbooloo mooy woor ña, waaye bàyyiwul waxi neen, bàyyiwul jëfi neen, ma ngay wax lu ko neex, ma ngay bëloot, ma ngay mariage, ma ngay damyee, ma ngay seetaan am po, ma ngay diglum po, ma ngi koy waxtaane, wala politique ba ne ca di yàq, te yëpp di yàq temps. Yoo xam ne daanaka bokk na ci nga xam nit ñi duñ ko bàyyi xel, te léegi muy yàq lu bari ci temps, rawatina murit.
Murid warta am jotu di discuter ci loo xam ne amul njariñ, mooy politique ak sport, rawatina làmb ak football, te actualité la. Te yooyu fi ne dañ ciy jeexal suñu temps bu bare bare bare, te Yàlla xam ne waxtu nga ne di ca wax, te ñu jéggal ma, waaye ab Sénégalais moom de ñun ñëpp dañu mel ne ay expert lañ ci politique. Te mel nañoo xam politique lool ba jeexal ko, jàng ko. Ay entraîneur lañ ci football itam. Moom dañu mel ne football moom ñun ñëpp ko xam. Ku ci wax da waaye te yooyu yëpp de day tardel nit, di tardel ab taalibe. Ab taalibe bu dul koor ak bu dul ak koor a ceeb, rawatina koor, waxtu wa muy toog di discuter ci politique ba te du ci am tuyaaba, da ciy yàq temps rek, wala ca làmb ja wala ca football ba, na jël xasidaam mu jàng, jël alxuraanam jàng, jël kurusam tudd Yàlla, wala muy diglu sëñ Sam Mbay, wala muy diglu borom xam-xam boo xam ne ma ngi koy delloo ci Yàlla, di ko fàttali boromam, wala mu koy seetaan ci télé yi. Macha Allah, télé yi léegi sax bu dee weeru koor moom dañuy soppi programme yu bare bari. Kon yooyu defe naa man day bàyyi xel. Moo tax sëñ bi kon boole ko ci sunna yi, wax ne làmmiñ wi fexeel ba weeru koor bu ci wax loo xam ne du kii. Kon ñett sunna yooyu la am, muy gaaw a xëdd, gaaw a dog, yéex a xëdd, téye sa làmmiñ ba doo ci wax loo xam ne luy wàññi sa tuyaabay koor. Waxul luy yàq koor rek, waaye luy wàññi sa tuyaabay koor. Su defee nag loolu kon mën naa bàyyi xel. Kon daal mbokk yi, koor a ngi noonu, li ci nekk lépp bari na, ma des na cee fanaan di ci wax. Ko defee rek léegi kon ñu daal di ñëw nag ci li nga xam ne moom lañ bëgg waxtaan ak yéen, muy soññee rek lay doon ci ak taalibe rek. Ab taalibe daal waxtu wu ne war nay seet yoon wa nga xam ne jàpp nañu bu ci jaaree ak jariñoom ci sëriñ bi mën a yomb, ndax ñun ñëpp loolu lañ bëgg, jariñu ci Sëriñ Tuuba. Te sëñ Bay Jaxate wax na nee na jariñu kat dafa mel ne lu yomb, waaye ne lu jafe la, te nee na mooy doomi xam ak jëfe. Ne daanaka moo gën a jafe, ndax nee na mooy doomi xam ak jëfe. Doomi xam ak jëfe maanaam xam xam-xam bu am njariñ di ko jëfe mooy jur jariñu. Day mel ne sëñ bi itam ku ne ñun ñëpp nangu nañ ne njariñ la loo xam ne amut lor. Sëñ Tuubaa njariñal kese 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 la lu amut lor, daa nafain bila darar, ñun ñëpp mokkal nañ ko. Wax na ko it ay yoon it yoo xam ne sax day ñaan Yàlla sax naan ko li ma bëgg ci yow di ko sàkku day damaa bëgg nga may ma ko na ma ko bëggee, te su ma ko amee it bu mu yem ci man dong, naa ko bokk ak ñëpp, ne ñëpp jariñu ci man. Lii awsili allazi uridu wanfa'i bi yal wara, bi yal wara, wanfa bi yal wara yaa mughniyan an midfa'i. Maa ngi ñaan li may sàkku ci yow Yàlla nga jox ma ko. Gis nga xasida googu muy Wakkaan Xàqan, ci weeru koor la ko woy. Nga xam ne boo jàngee xasida gi sax da nga gis ne tudd na ci baatu Ramadan bi lu mat ñaar wala ñetti yoon. Samadu qad awsalta lii fi Ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadan, ak naajaytu rabbiya bi shahri Ramadan shahri al amani wal muna wal fayadan. Parce que baatu fayadan bi day ñëw lu bari ci saa bu tuddee Ramadan. Te fayadan maa ngi koy wax benn waxtaan ñu def ci Jumaay Tuubaa ji benn ci koor yi passé, fekk mu dajeeg nawet, ndox mi bari lool ba duggoon sax ci jumaa ji jamono boobu, muy defe naa daawaati jéeg. May waxtaan ba agsi ci bayit woowu, ma ne xam naa sëñ bi ay waxam dafa yéeme, day ëmb baatin ëmb saahir, ndax ku ne xam na ne ren jii day shahru Ramadan bii ñu am shahrul fayadaanaat la. Shahrul fayadaanaat maanaam ndax booba fayadaanaat mooy li ñuy wax maanaam inondation, mooy ndox mu bare bare moo xam ne dafa wàcc ba di mëdd ay tabax ak di mëdd ay oto, daaneel ay kër. Loolu la ñu tuddee fayadaan. Waaye boobu ku ne xam ne maanaam mbënd mi mooy am mbënd rek ci wolof. Boobu mbënd mi dafa metti woon lool Sénégal, te booba ci weeru koor la dajal, mu ne ma ne mooy shahrul fayadaanaat. Waaye sëñ bi dafa wax foofu nag fayadaan gi mu jublu foofu moom bokkul ak gi ma wax man, maa ko ci déggee noonu rek, sama déggin bu gàtt. Waaye moom dafa ne di Yàlla nag sama borom ci weeru koor, weeru koor bi nga xam ne mooy shahrul amaan, mooy weeru kóolute, mucc, ku bëgg am kaaraange, assurance bu wér, wooral weeru koor te taxaw guddi ya te sàmmonteeg sàrt ya. Shahrul amaani wal muna mooy weeru mébét, liñ bëgg di ko wut ci Yàlla ci weeru koor la gën a gaaw. Moo tax mag ñi fonkoon ko ba weeru koor masaan teru dañuy mel na ñu tàggu seen sago, ndax dañuy xam ne tere teru na, tere tere na, te la ñuy gën a yokk dépense yi ñu daan joxe seen kër sax dañ koy yokk ngir Yàlla, di gën a dimbale ñu ko soxla ak yim yu xeet ak yooyu. Shahrul muna, shahrul amaani wal muna wal fayadaan. Fayadaan gi nag mooy may gi ko Yàlla may moom sëriñ bi, te mu wax ne dafa mel ne dafa bari ba day mel ne ndox muy sottiku moo xam ne kenn xamul fu muy yeme. Fayadaan day ak bëbb lañ koy tekkee ci wolof, bëbb mooy luy sotti ko rek di wàcc. Waaw, beneen bi mu ne samadu qad awsalta lii fii Ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayadaan.
Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay samat, jox nga ma ci weeru koor ci gànnaar. Ba kaanaa xan ji weeru koor yi mu ko woy ci gànnaar boobu mi ngi gànnaar. Mu ne ko may nga ma ci weeru koor loo la ma sàkk woon ci yow ba ma nekkee ci géej gi, ba ma nekkee ci géej gi. Waaye bi ma koy jox nag joxoo ma ko benn par benn wala kilo par kilo wala àndaar par àndaar, déedéet, da nga koo sottee doo rek bi fayadaan, dafa ñëwandoo rek ci bopp. Loolu nag du rëy rëy la. Ba ba ci xasida yi nga xam da ko taalif sax ci mbootu weeru koor sax, am na ci fan day wax ne fajaani fi ramadan al azami bi kun wa bismihi al azim al azami. Yàlla bett na ma ci weeru koor, weeru koor bu màgg woowu, jox ma ci kun fa yakun ak ismullahi al azam. Loolu dëgg foofu nag fa lay yi fi mën a yem, ci lañ mën a xam. Kon nag mi ngi noonu. Kon jariñu googu nag nga xam ne moom lañ yéene ñëpp nag, jariñu ko Sëñ Tuubaa nag lañ bëggoon nag ñu xool yoon wa nga xam ne jàpp nañ ne xëy na ku ci jaar mu yomb la. Xanaa sëñ moom njariñ la lu dul jeex, lu amul lor, te yéene na ñëpp jariñu. Waxut murid yi rek, waxut ay ak njabootam gi ko gën a jege, dafa ne wan faa biyal waraa, Yàlla jariñal ci man mbindeef yëpp. Am na foo xam ne foofu sax ñaan la, waaye am na foo xam ne dafay saxal, day wane ne Yàlla dana jariñ ci man mbindeef yëpp. Nafaani wa biya yanfaul waraa, Yàlla jariñ na ma te dina jariñ ci man mbindeef yëpp. Alwara moom ñëppañ ci biir. Loolee nag ginnaaw sëñ bi nag wax na ko, ñaan na ko, te Yàlla defal na ko ko, te mi ngi am ba soo ko bëggee rek jariñu, soo ko liggéeyee lay jariñu, soo ko xamee jariñu, boo ko déggee jariñu, en tout cas na sa yéene sell. Waaye nag teewul nag am na yoon woo xam ne gis na tegtal nañu ko moom Sëñ Tuubaa ne su ngeen ci jaaree jariñu gi dana gaaw. Ba ci njëkk nag mooy dëggu ci bëgg Sëriñ Tuubaa, as-sidqu fi mahabbati cheikh. Loolu moom da ko boole ci sart yi, da koo jiital sax ci sarti murid sadiq. Sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa igtiraar. Yu bari la nag, waaye dana bi ixtisaar, bi ixtisaar ci tënk daal meloy murid sadiq ñeent la, tënk nañ ko nag. Mu ne woy naa ko nag ngir ragal, ngir bañ ngeen waro, ngir bañ kenn waru, ngir kenn koo xam ne jàpp nga ne bokk nga ci murid sadiq yi te bokkoo ci. Ma andil la anam goo xam ne wala melo yoo xam ne soo ko melowoo ku la ca boole ca nga, ku la ca boole wut ca nga, ndax melowoo nga ko. Boo ci amee benn nit manqué ñettit, xamal ne manqué nga ñetti melo yu murid sadiq yoo xam ne su matut sa murid sadiq des na. Soo amee ñaar yee noonu, soo amee ñett yee noonu, boo amee ñeent yépp nag xam ne nag doon nga murid sadiq. Ba muy lim yooyu nag, ba mu ci njëkk a tudd mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abad, mooy sa sëriñ na nga ko bëgg te mbëggeel gi nga ko bëgg muy dëgg ci yow, bul bëggantu. Dégg ngeen ba tàyyi sëriñ Saam, Yàlla ko Yàlla doon leer, mu daa wax ne cofeel gi sëriñ bi di am ci muritam li muy baax baax mën naa bañ a jariñ murit bi noonu, waaye cofeel gay jariñ maanaam murit bi ci sëriñam mooy cofeel gi bàyyi ko ci taalibe bi jëm ci sëriñ bi, ndax mooy buum gi la yeewee, gi la takkee sa diggante ak sa sëriñ. Noo ko bëggee rek noonu nga koy gën a gëme, noonu nga koy gën a yaakaare, noonu nga koy gën a teewloo, waaye noonu ngay gën a xëre ci di ko sonnal ak di ko liggéeyal. Te loolu yóbbu naa misaal loolu ci Sëriñ Tuubaa, ndax moom diggam ak sëriñam bu mag ba sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam ne fa mu ko tegoon ak na mu ko bëggee woon. Te bëggeel googu damay wax ne nekkul loo xam ne lu mu daan woyantoo rek la, waaye da koo jëfe, tegoo ci lu ne nag ba am ci li mu ci am. Koo xam ne dem nga bay wax ne sama bëgg rasulullahi far na gépp bëgg goo xam ne gu ma waroon a am la ci ay doom, ci ay soxna, ci ay kër, ci alal, lu mën a doon, sama bëgg Moustapha far na ko. Mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Yem ma foofu de, sama deret jii, sama njaboot gii, muy sama doom yi ak sama soxna yeeg lépp lu ma am, jotoo naa ko rasulullahi ngir jëmmam ju màgg ja rek, deseetuma dara, jox naa ko lépp. Dami wa ahli wa awlaadi lfidaau lahu abdan xadiman lahu mutkaana li sanada. Weesu foofu dem ba jël, dem ba wax ne bëgg yonent bi bu doon sàngara la, am li ñuy wax am ñollu, mu ne naan naa ko ba màndi ci. Sakartu min xamri mahabbati nabi, màndi naa ci ñollu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bu doon géej la, ma ne lab naa ci bëgg Rasulullah, gariqtu fi bahri mahabbati nabi, lab naa ci géejug bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ma ne loolu lépp nag li ci yéeme mooy nekkul loo xam ne da koy wax rek ñu koy dégg muy neex, waaye daf koo jëfe, jëfandikoo ko, wane ko ba mu doon tegtal, doon royukaay ci ñun. Gis nga, nee na bëgg Rasulullahi moo tax ma bëgg nit Yàlla yépp, bëgg borom xam-xam yépp, bëgg xeetu yonent bi yépp. Moo tax it li ma toggoo ci ay coono, toggoo ko ci natt, ma toggoo ko ngir bëgg Rasulullah. Nee na ma waral tukki géej, bëgg yonent bi ko waral, ndax bëgg koo liggéeyal ba jegeñ ko rek ba doon xadiimam bu tegu ci cofeel bu kawe. Nee na looloo tax ma dem ci géej gi. Gis nga kon nattu yeeg juróom 200 nattu yeeg 85 yépp di nattu yonent, nee na bëgg Rasulullah tax ma tegoo. Kon nit ki soo ko bëggee faaw mu jaral la. Moo tax yéeneem jëpp ak bëggam gépp ci bi mu fiy ne ci zahir àggoon ci bëggoon a dem rasul, dem siyaari Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu gënal ko lu ne nag. Demoon na ba ne giñ naa ci Yàlla ne suñ ma duyaloon àdduna ba mu fees ak wurus ak xaalis, tegal ma fii ne ma kaay dem rasul, kaay dem siyaari Rasulullah, wala ñu jox la lii nga toog, nee na ma bàyyi fa loolu dem siyaari Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba wax ne sama lex bii sax jël naa ko teg ko ci suuf, mu nekk tegukaayu ndëggul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lexam bu tedd bi. Mel ne ku naan su ma jamonoonte woon ak moom ci zahir, dégg du ko jam, pont du ko jam, ndax dàllam wa ci sama lex bii lay tege muy jàll. Kooku yaakaar naa ne fa mu tolloon ci Rasulullah kenn tollu. Moo tax nag mu am ci moom li mu am ci moom. Waaye loolu rek man su ngeen gisee ma koy wane mooy damaa bëgg ñu xam rek bëgg sa sëriñ ni mu amee solo ak lay tax nga ak na muy taxee nga mën a jariñu ci moom, jariñu gu gaaw nag te kawe. Bëgg googu yi la sëñ bi defoon ci taalibe yi, taalibe yu mag yi, saadi xam yi nga xam ne ñoom la yoroon, tàmbalee nag ci njabootu boppam. Booy wax da ngay tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a jege, nga xam ne ñoom ñoo njëkk a jaay seen lépp joxe seen bopp, muy ay rakkam ak sax magam. Ma nga wax magam ma Mor borom saam dafa jaayante joxe boppam doon taalibe. Sëñ bi tarqiya ko tarqiya gu gaaw ca Jolof, ca yéen Jolof. Rakkam yi borom daaru, Daarul Muxti, borom Daaru Salaam, ba ci sëñ Masamba Caat mi, sëñ Afi ma maami sëñ Jiiri mi, koo ci tudd rek sëñ bi jaar naa ak yow foofu, def ci yow cofeel googu, bëgg sëñ bi lool ba gënal la sa bopp. Léegi xisa boobu sëñ Samba daan nett li wax ne sëñ mas na leen laaj ñoom ñooñu ci ak bëgg, ci ak bëggam Rasulullah ak Yàlla, ndax lépp day tàbbi ci bëgg Yàlla gi rek. Kenn ku ne ci ñoom mën la ñoom maam Thierno ñoom xanaa yéen di bëgg ngeen ma, ñu ne ko waaw Mbàkke bëgg nañ la lool de, ah man de bëgguma leen. Jaaxal mu ne ah man damaa bëggul ku dul Yàlla ak yonent bi. Loolu du bëgguma leen ko du caagi nag ak mañee lay tekki déedéet, waaye da xolam moom day benn. Sëñ maam moo doon wax ci discours yi war wax ne bëgg genn la, sentiment nag am na, waaye bëgg moom genn la. Soo ko xasee jox Yàlla rek jeex na. Te nag bëgg gi gën a bëgg ba bëgg jeex nag, bëgg Yàllaa ci gën a wóor, ndax daa ëpp ak mujj. Ndax loo bëgg lu dul Yàlla wala koo bëgg lu dul Yàlla wala bëggoo ko ngir Yàlla, bis dana ñëw nga am ci moom du la naqare. Bëgg goo nga ko bëgg, bis dana ñëw jant fenk nga am ci kooku du la metti, ba mu des Yàlla. Yàlla moom ngay bëgg rek, bëggeel gi waxtu nekk di la amal njariñ te doo ci gis mukk doo naqari. Te nag bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa it day tàbbi ci bëgg gi ñu bëgg Yàlla, ndax moom it ak bëggam Yàlla moo jur bëggam Rasulullahi rek. Magam ñooñu itam, maanaam saadi xam yooyu itam nag, bëgg gi ñu ko bëgg dañoo seet ba xam ne kii dafa jeex takk ci Yàlla, jox léppam Yàlla, ñu bëgg ko ngir Yàlla. Bu ñooñu jàllee doomam yu baax yi, gis ngeen niñ meloon ci moom, tàmbalee ak Cheikh Moustapha al Karim mii taaw, Cheikh Ahmadul Fadal ma nga xam ne moom gis nga dégg nga la mu wax, xubbi lahu dahra qad afna dumuiya is xubbi jamii al wara la shakka ansani. Ne sama bëgg Cheikh al Xadim day far na bëgg leneen lu dul moom ci sama xol, te so jeexal na samay rongoñ itam nag. Safku dumu'i li xubbil xadimi fardan araahu, di sotti rongoñ ngir bëgg Sëriñ Tuubaa. Nee na man jàpp naa ne farata la ci man farata laa ko jàpp joo xam ne mënta ñàkk, ndax xam nañ ne ñoom kem nuñ bëggee sëriñ bi rek noonu la ñuy gën a jegee sëriñ bi, waaye noonu itam la ñuy gën a jariñu ci sëriñ bi itam. Moo tax murid nag na fexe kon bu waxtu nekk muy nemmiku ak bëggam sëriñam. Waaw, boo xoolee bu ñooñu jàllee saadi xam yi koo ci jël rek nañ jël ko mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne misaal la ci murid bu jeex ci bëgg sëriñam, misaal la.
Keroog bi leen Sëñ Tuubaa di wàccee ca Tuubaa ja, te kenn ku ne wax la loo bëgg ma defal la ko, lu mu ko wax? Sama cofeel ci yow laa bëgg waxtu wu ne muy yokk di dolli ko, te bu ko dara wàññi, ma gis mukk lu koy yàq. Xanaa bëgg nga moo ko xiiroon ci jeex ci moom, bàyyi boppam, bàyyi boroomam, bàyyi bokkam, jàpp Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa ne Ibra Faal dafa bàyyi boppam ngir man, bàyyi boroomam ngir man. Bàyyi boroomam ji nag léeg-léeg dana naqare dégg, waaye ku bàyyi ku jàpp Sëñ Tuubaa bàyyi woo Yàlla, loolu moom ñu koy gën a xam na ko, waaye waxin la, waaye déggal la mu ko fayee. Bàyyi boppam ngir man, bàyyi boroomam ngir man, bàyyi ay bokkam ngir man. Ba mu bàyyee boppam ngir man, defaral naa ko boppam, ndax lottoon na ci defaral boppam boppam, mënutoon a defaral boppam boppam, ma defaral ko boppam bi mu ko bàyyeeg man. Moo tax bala laa sëñ bee bala defaral sa bopp, da nga koy bàyyeeg sa bopp, bañ ko bokk, bañ ko booleeg lenn wala kenn. Xol bi nag moo ci jiitu nag, ndax cofeel palaasam mooy xol, ci xol lay ne. Nee na ba mu bàyyee boroomam ngir man nag, marale naa ko ak boroomam, marale, marale, kole, fexe ba moog boroomam nii te dutuñ tàggoo ba faw. Cheikh Ibra nee na ba mu bàyyee ay bokkam ngir man itam nag, jubale naa ko ki bokkam, te loolu yombutoon. Ñett yooyu benn yomb amu ci benn boo xam ne mënoon na koo defal boppam moom Cheikh Ibra. Sëñ Tuubaa rek ko mënoon defal, te mënu ko woon defal lu dul mu bàyyi yooyee jàpp ci moom. Lépp nag tegu nag ci cofeel. Kon cofeel mooy cosaan li, mooy buum gi nga xam ne moo lëkkale sëriñ ak taalibe. Pour sëriñ bi mën a jëriñu ci taalibe, pour taalibe bi mën a jëriñu ci sëriñam, faaw mu sopp ko cofeel goo xam ne Yàlla rek kay tax nag, comme Abu Bakr Siddiq ni mu bëggee woon sallallahu alayhi wa sallam. Day wax ne kat ñooña raw nañ de, waaye wallahi alazim magi Sëñ Tuubaa yi day ñoom itam ñeewuñu ñee, amu ci kenn ku ñee ñee, donte nag ñooña lañ leen doon royloo nag, ñooy seen i maam wala ñooy seen i baay ci diine. Sëñ Tuubaa dañ ko daan wax, waaye dañ leen a roy bay ñoom ba ñeewatuñ leen. Nit ki kay boo ko dee ñee, ñu ne la roy ko, dinañ ci ñëw léegi ci roy, ci tomb yi la bokk. Nga di ko roy bay moom, koo kay ñeewatoo ko, waaw, ndax yaa ngi am la muy am, yaa ngi mel na muy mel, yaa ngi dem fa muy dem, ñeewatoo ko. Te boo góorgóorloo tuuti sax man koo raw bu yemee fam yem moom. Kon cofeel gi na dëggu, bu dëggoo rek jariñu gi day daal di yomb. Cofeel nag bu xasee dëggu nag, yeneen yi ma ciy teg yëpp day daal di tegu nag ci cofeel googu, ndax bu cofeel xasee dëggu rek, ñaareel ba mooy nag topp ndigal ak bàyyi tere, topp ndigalal sëriñ bi ak bàyyi ay tere. Summa imtisaalu amrihi haysu warat, mooy ñaareel bi ci sarti murid sadiq. Ndigal mooy lan? Ndigal, digalal Yàlla moo tax ñuy wax, ndax sëriñ bi mat sëriñ du la digal mukk lu dul lu la Yàlla digal, du la tere mukk itam lu dul lu la Yàlla tere. Maanaam ba demee ci xikma, sëñ bi day wax ne murid bi su bëggee jariñu ci sëriñam, day fas ci xolam ne sëriñ bii kat intermédiaire la diggam ak boroomam, sëriñ bi daa dox diggam ak boroomam. Benn ñaareel ba itam mu gëm ne sëriñ bi du ko digal wala mu koy tere lu dul li ko Yàlla digal ak li ko Yàlla tere. Maanaam du ko digal ci bakkanam rek wala bànneexam rek, waaye Yàlla lay seet te la muy digle, ndigal Yàlla itam lay jël di ko digle, tere Yàlla itam lay seet di ko tere, ak ndigal sallallahu alayhi wasallam ak ci tereem. Mu ne su boobaa nag la ca des ci sëriñ ba lay desees, ndax bépp sëriñ boo xam ne la ngay digle Yàlla taxut, yonent bi taxut, waaye ci bakkan nga ko teg, sëriñ bi ne su boobaa matoo sëriñ, ku réer nga, te ku la topp nga réeral ko. Doll mudil, réer na te ku ko topp mu réeral ko. Kooku nag mën naa xàmmee. Moo tax mu daa wax ne bu leen def lu ngeen gis muy niru ab kii nu mu tuddati, maanaam biscuit, lu rond lu ne rek ngeen jàpp ne loolu biscuit la ci masaalik bi, wala lu ngeen gis mu neew yi funki rek ngeen teg ko ab duufaay, du duuf, déedéet. Daal ci joxe misaal yu bare bare ba daan na ngeen di nattu góor ñi ñi ngeen di àndal, maanaam nit Yàlla yi, na ngeen leen nattu bala ngeen a ànd ak ñoom. Nattu leen mooy xool leen ba xam kii mat na sëriñ am matu kom déet. Waxtabiri rijaala qabla soxba. Te nee na boo demee bay tànnit wala ngay àndit, xoolal ñaar yi moom, ñaar ñi moom bul ànd ak ñoom. Xumr aw zu raxba.
Wala tusaahib xumran aw za raxba. Ki nga xam ne docteur Khadim Sylla da koy firi ci firi wu neex a dégg, day wax ne xumru mooy koo xam ne xamul fi mu jëm te xamul fi mu la jëmee. Nga xam ne boo ko toppee yow ci sànku rek nga jëm, ndax moom ci boppam sax soo ko laajoon yow fan nga jëm moom xamu ba noppi nag bu bëggee yóbbu kenn fa mu jëm, fa mu ne fa la jëm moom. Nee na zu raxba ci mooy nituk intérêt koo xam ne su ngeen àndee intérêt rek lay xool ci yow ak ci boppam. Saa bu intérêt taxawee sa intérêt taxaw, mu sacrifier la, sacrifier sa intérêt pour intérêt boppam. Ne na ñaar ñooñu na nga leen bàyyi xel, xumr ak zu raxba. Sëñ bi ko wax ci masaalik bi, daal di wax ne kon nag fexeel ba nattu leen kon ba xam kii mat na ko wala matu ko. Su ko defee nag boo demee nag ba gis nag koo xam ne nag doy na la, nga ànd ak moom jox ko sa bopp nag, mu waxaat ca nax ju nag ne su boobaa nag wa kun la dal la da cheikhi ka maytin wudia bayna yaday gaasilihi, lu mu ca teg tantafia, kon da nga jariñu. Gis nga su fekkee nag dem nga ba am nag koo xam ne nag mat na la sëriñ bu wér te doyloo nga ko mu doy la nag, su boobaa jox ko sa bopp te bàyyi ko sa bopp, te lum la digal defal, lum la tere bàyyeel, nga mel ne ab néew ci kanamu ña koy sang. Ab néew moom du ne wala bëti ma ndeyjoor wala baa càmmooñ wala jaaxaanal ma wala defeenal ma, déedéet, doo ko dégg mukk. Fu ñu ko jëmale fa lay jëm. Mu ne soo ko defee kat tantafia, da nga jariñu. Kon ci jariñu googu lañ bëgg ñu xam fu ñuy jaar mën koo def. Kon jëfe ndigal ak bàyyi tere xay su warat, ndigal li xay su warat fu mu rotee rek bul xaar. Moo tax ñaar yam ci teg, ñaari sart yam ci teg dafa dugg ci biir sart boobu, muy tarkul i'tiraadi ak salabul ixtiyaar yi. Ñaar yooyu nga xam ne moom mottali ñeent yi dafa dugg ci biir topp ndigal loolu, moo koy mottali, maanaam mooy tax mu yomb. Cheikh Moustapha gis naa ci ndénkaane yi mu bind ci màggali ñetti fan ci muharram, nga xam ne da ci daan def ndénkaan yu am solo, fu muy waxee ne bokk na ci lii dimbale murit, lii wane ne murit bi am na tawfiq, mooy bu ko sëriñam digalee mu gaaw jëfe ndigal la te rafetal defin wa. Cheikh Amadou Moustapha mu la wax, mu ne mu gaaw def ko te rafetal defin na mu ko rafetale nag mooy tarkul i'tiraad yi, mooy i'tiraad maanaam linkaar xol bi. Xol xam nga li i'tiraad ci mën na nekk ci xol, waaye mën na nekk ci wax, maanaam du xalaat dara wala muy xel yaar ci ne ndax lii ñu ko digal da koy jariñ wala du ko, loolu ndax intérêt loolu ndax du intérêt. Maanaam moom daal ginnaaw ndigal li ñëw na rek ci sëriñ bi la bàyyi ko, na ko def rek fa saas i'tiraad. Wala mu koy wax sax naan ah moom de xam naa lii la ci jublu, wala nangam lii tax, wala ay bu xaaroon ba nangam, wala bu ay bu ko santaane woon nangam. Kon yaa ngi li i'tiraad. I'tiraad mooy tey bu doon loo xam ne dañ koy matérialiser, nga xam ne mooy nga jël aw yet wala loo xam ne lu am jëmm la, nga teg ko ci yoon ganal gal kii ko, maanaam galen ko ba nga xam ne do kenn du ko mën a jaar. I'tiraad ba nga xam dafa gàllankoor wala galen yoon bi. Bu dee ci ndigal nag mooy kàddu goo xam ne day tax ndigal la duñ ko mën a jëfe, wala duñ ko jëfee nañ ko war a jëfee, wala muy yéene joo xam ne mën naa taxaw taxawaayu kàddu googee. Bu ko defee salabul ixtiyaar nag mooy nag nga génne ci sa xol ak tànn ak bëgg. Ab murit balaa mat murit dëgg day jël ak tànnam dugal ko ci tànn ko sëriñam, jël ak bëggam jaay ko jënde ko tànn, ñaana jënde ko bëggu sëriñam. Sëñ Tuubaa dafa ne bi'tu muraadi bi muraadillaahi wa bi masarrati rasulillahi. Man ne sama bëgg man jaay naa ko jënde ko bëggu rasulullahi. La ma waroon a neex it wala mooy naqar itam tàbbal naa ko ci lay neex ak lay naqar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee moo ko may mu dem ba mën a waat ne xaritu bi Yàlla laa, waaye xaritu bi yonent bi laa di ab soppeem. Aqsamtu billahi anni linnabi abadan xillun wa hibbun, lu tax wa ma abaahu ya baahu nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Ne giñ naa ci Yàlla ne xarit laa ci yonent bi di soppeem, ndax xarit ak soppe kon day waral la soppe ba bëgg rek nga bëgg ko, lam bañ nga bañ ko. War a mu ne lam bëgg bëgg naa ko, lam bañ bañ naa ko. Yonent bi de di suñu yonent di Moustapha mooy sama xemmemteef ci lu mu mën a doon. Nee na lépp loo gis ma ciy yëngu di ko wax wala ma di ko jëf, Rasulullahi la ak bëggu Rasulullahi laa cay dàkk. Sëñ Tuubaa ko nee na lépp lu may yëngu rek bëggu Rasulullahi laa ciy dàkk, waaye lu mu bañ nag bañ naa ko nag. Wa maa yaa baahu abaa fee mu ne wa maa abaahu yaa baahu, lu ma bañ Rasulullahi bañ na ko, waaye lu Rasulullahi bañ itam bañ naa ko. Te noonu mu ko waxee ci Rasulullah, noonu la ko waxee ci Yàlla. Nee na shi'tu alladi shaa al ilahu wal ilah yashaau ma shi'tu bila durrin wala.
Li ma bëgg la Yàlla bëgg, li Yàlla bëgg laay bëgg. Waaye nag ay ba mu laata àgg foofu fa mu jaar, lu ne tegoon na ko, feeñal la cofeelam ci lu ne, ak feeñ ak bëggam Yàlla ak yenn feeñ na ko ci lu ne. Waaye jëfe na it ndigal Yàlla ba tàyyi nag, te mës ta seen fenn wala mu jege fenn la Yàlla tere, ba Yàlla def ko dem ko def. Kon jëfe ndigal, ndigal loolee nag ay façon la, waaye ndigal Yàlla yi moom moo ci jiitu. Jaamu Yàlla ci sunna moo ci jiitu. Sëñ Tuubaa loolu la ñuy digal, jaamu leen Yàlla ci sunna, tey moytu li Yàlla tere. Waaye nee na day bàyyi tere Yàlla yi moo gën a jafe fuuf jëfe ndigal yi. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Fi ne ñu digal ñu ñu def moo gën a yomb ñu tere ñu ñu bàyyi. Bàyyi tere, ndax tere yi bakkan la. Ndax doon sax jëfe ndigal sax léeg-léeg nga xeex ak bakkan, ndax julli ku ne xam ne léeg-léeg nga ak waxtu waa dana metti, mel ne koor gi ni mu demee ak yi mu yëpp ñu metti ak jant bu gudd beeg nangam, nga xeex ak bakkan bi jëf ndigal la. Waaye bàyyi tere nag ku ne xam na ne jihaad, jihaad la laaj, jihaadu nafs la laaj. Ndax bakkan mooy ñëw taxaw, bànneex taxaw, di la xiirtal, seytaane taxaw, àddina taxaw. Ndax wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Koo xam ne looy def wala looy wax, yaa ngi teg sa bët bi wala sa xel mii keroog ba ngay taxaw ci sa kanamu borom, ba mu tiital la, tax nga dox sa diggante ak sa bakkan ba doo topp ba doo ko toppal bànneexam. Ne su ëllëgee àjjana rek ngay dëkk. Sallallahu alayhi wasallam ne ñaari ragal moom Yàlla du ko boole ci xolub jaam: ragal Yàlla ak ëllëg ngay ragal dem sawara ba bakkaar, déedéet, mënta nekk. Bu ragal Yàlla moom dangay tax doo man doo def mukk lu naqar Yàlla. Kon ndigal yi, ndigal Yàlla yi moo ci jiitu. Ndigal Yàlla yooyu nag bu jàllee nag, bépp ndigal boo xam ne sëriñ bi joxe na ko te mu amal ñu njariñ, te suñu njariñ dong nag, moo xam ñu xam ko moo xam xamuñu ko, ndax sëriñ bi moom, Cheikh Moustapha ci ndénkaan yooyu day wax ne Sëriñ Tuubaa dañoo digal laa li yantafia huwa walakin li nantafia nahnu. Dafa ne sëñ bi bu ñuy digal daf ñuy digal pour du pour moom mu jariñu de, waaye pour ñun ñu jariñu la. Li yanfaana, pour mu jariñ ñu lakin maa nag, waaye nag laysa li yantafia huwa, du rek pour moom mu jariñu. Kon ñu loolu mën naa xam. Te jamono ji toll nañ foo xam ne fi ne ñu bari ay kàddu day jóg léeg-léeg di woyofal ndigal, di ko suufeel, di wax ne ndigal amul solo. Yàgg naa am sax nag, xëy na léegi média bi ubbi ko rek, yëf yi coow li bare ak mondialisation, waaye yàgg naa am, yàgg naa am. Man mii maa ngi fàttaliku ci Ndakaaru, école ba doon jànge, école franco ba doon jànge, comme nii koor gi nii xaw a xam naa dëgmal, ñu ne ci benn classe booba ki ñuy jàngal, dañuy jàngal tafsirul Quran. Maa boo ko fàtte mukk, mu ñuy firi suratul Rum. Ba ñu agsee ci kullu hizbin bimaa ladayhim farihun jooju, Yàlla di wax ne nit ñi mina lazina farraqu diinahum wa kaanu shiya'an. Waaw, booba ñeneen a tax muy wax, waaye du pour jullit ñi. Muy xëy na nasaraan yeeg yahud yeeg ñooñu nga xam ne dañoo tàqalikoo ci seen diine, kenn ku ne dem ci sa diine bopp, ñu nekk ay kuréel, kuréel bu ne jàpp ne la nga nekk rek mooy dëgg. Oustaz bu agsee foofu mu daal di li ñuy wax dàqum ginaar waxaale sa soxla, mu daal di ci profité daal nag dal nag ci dégg nga tariixa yi nag, di wax nangam tariixa yi nangam, ñoom ñoo tax Yàlla wax fii, ndax kenn ku ne da ngay wékk sa ruq rek di wax ne yow rek, yow sa sëriñ rek man nangam nangam. Yemul foofu de, yemul foofu sax du garaaw, waaye mu dem ba àgg ci nag ci ne daan ne nag fi ne réew mi am na fi ñoo xam ne fi ne bu ñu nee weeru koor wala weeru tabaski wala weeru gàmmu nangam, buñ giseen weer yi ci seen bët sax dañuy maanaam dégg nga lànk ne dañuy xaar lan, lu ñuy xaar ndigal, ndigal. Daal di wax baat, daal di ndigal. Après daal di continuer rek di wax foofa it, xam naa ne ma muñ ko muñ, mënatuma ko muñ, ma daal di yëkkat sama loxo ne ko oustaz de man bu am na amoon naa ci xalaat. Mu daal ne ma waaw, ma ne ko ndigal googu ngay wax de, man damaa jàpp ne ñooñu xaw ma ñu doon, xaw ma ñooy wax nag, xaw ma leen, waaye jàpp naa ne ndigal la googu ngay wax noonu te ni ma ko déggee daa mel ne da nga ko woyofal, te damaa jàpp ne yow ustaasu alquran nga, tafsir ngay def, mooy sa matière, mooy firi alquran. Kon ñun say élèves la, ñaa ngi ngay dégg alquran foofu, waaye damaa gis ci alquran de foo xam ne suñ borom dafay wone am solo ndigal, rawatina sax ci diggante kilifa ak kam yilif, kilifa ak kam yilif. Ndax sallallahu alayhi wasallam da doon wax ak sahaaba yi ba àgg ci wane ne sax ndekete tënku ci ndigalal kilifa mandarga lay doon ci wone, mandarga muy wone gëm Yàlla ab jullit dëgg-dëgg. Moo tax ne innamal muminuuna la ko tàmbalee, innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi Wa ida kaanu maahu ala amrin jaamiin lam yadhabu xatta yastadinu. Istizaan mooy la, mooy laaj ndigal. Istazana mooy maa ngi laaj ndigal. Jàng arab xam nañ. Ma ne ko te ñu Yàlla dafa ne ñi gëm Yàlla dëgg dëgg da koo xasr, innama ñi gëm Yàlla rek ñooy ñi may wax. Ñooy ñan? Ñooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëmum yonentam, te bu ñu demee bay dugg ci mbir moo xam ne dafa laaj waxtaan ak diisoo, te muy mbir moo xam ne dafa laaj mbirum mbooloo, duñ jóg rek defandoo ko ci seen ndaal bopp, maanaam seen bopp kese rek, waaye dañuy dem ci seen kilifa laaj ko ndigal. Yàlla na yonent bi fa iza staadanuuka li baadi sha'nihim faadan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah. Ku ñëw ci ñoom laaj la ndigal ba wax, xam naa aaya bi boo xoolee tafsir bi dafa mel ne am na xare buñ nekkoon wala yu mel noonu, am léeg-léeg ñuy roccee ko am fu ñuy dem. Yooyu suñu borom wàcc aaya ne di bu leen ko defati, bu leen demati ngir seen soxlay bopp, te ñëw leen ci yonent bi seen kilifa laaj ko ndigal ba noppi. Bu ko neexee faadan liman shi'ta minhum, xoolal ku la neex ci ñoom nga bàyyi ko jox ko ndigal mu dem, te nga jéggalu leen Yàlla, ndax ñu ngi doon def loo xam ne bàkkaar mënoon na leen caa fekk, mu ñàkk laaj ndigal. Man ko ne ginnaaw nag loolee Yàlla moo ko wax, te loolu jàng nga ko, jàngal nga ñu ko. Kon damay mel ne ñii ngay wax, kon damaa jàpp ne ñooñu foofu dong lañ sukkandiku, waaye nekkul ne dañoo, dégg nga, dañuy jaamu nit wala ñuy jaamu xërëm wala déedéet, waaye ñoom ay borom xam-xam lañ, ndax ña leen jiite ñu dañ ak réer lañ, te ñu xam fa ñuy teg seen tànk lañ, te ñañ àndal itam noonu. Mu daan teg mu yàgg mu ne ma yow xanaa murit nga? Ma ne ko waaw, bu mag a mag sax murit la. Waaw, ok. Waaw, nga xam ne kon moom xëy na ma nga doon jëw, waaye jàpputoon ni ñoo fa. Kon yooyu ndigal moom ku leen koy woyofal ku nekk daw leen ko, seytaane la. Seytaane rek mooy woyofal ndigal, seytaane. Waaye ndigal woyofal de. Te seytaane li tax mu woyofal ndigal mooy ndigal a ko alak, ñàkk a topp ndigal moo ko alak. Fasjudu joojee wala fasjud, fasajadu kulluhum ba mu des moom rek. Aba joojee daa bañ ndigal, aba rek daa lànk ndigal rek, bañ a topp ndigal, Yàlla alak ko, dàq ko ci payam. Moo tax nag li ñu naan ko xanaa xaw ma lan bu nangam day bëggi borom. Looloo ko dal fi ne bu sañoon ñëpp kenn du topp ndigal, kenn ku ne da ngay génn, dégg nga, daayiratul al amr wala al izn, doo tënku ci ndigal, doo tënku ci kilifteef. Waaw, te kuñ yilif ku ne nag faaw ñu dégg ndigal nag. Waaw, kon ndigalal kilifa mën naa topp. Moo tax ku bëgg a jariñ ci sëñ bi itam faaw ngay jëfe ndigal di bàyyi tere. Ba nga dolli ko waat nag mooy ñetteel ba mooy jéem a xam nag kii nga ne moom laa yaakaar te bëgg ko di ko roy, di ko topp nag mooy kan, ak nu mu daan dunde, ak fu mu tegoon tànkam, ak nu mu nekke woon. Loolu mooy jàng ay jaar-jaaram, jàng ak dundam, jàng histoire am ba xam ko. Loolu mënta ñàkk la. Bu ngeen gisee Alxuraan, borom xam-xam yi ñëw firi tafsir yi bari lool, bind ci siira, sara sunna. Luñ ci jublu mooy Yàlla dafa ne dama leen defal ci yonent bi royukaay bu rafet. Te nit ki soo ko xamul doo ko mën a roy. Il faut nga xam ko. Gis nga fi ne suñu star yi àddina yi rek, suñu doom yi pour ñu roy leen wala ñu copier leen, dañ leen di xam, dañ leen di jàng. Fi ne star ba ca football ba wala ca beneen domaine bu mën a doon, xale boo ci laajoon tey fu mu juddoo, maanaam palmarèsam yépp dana la ko wax. Ba day dem ba da koy gondi, gondi gi mu koy gondi nag fekk xam na ko nag, jàng na ko ba xam ko, da koy daal di commencé nag di ko feeñal nag ci waxiinam, ci watiinam, ci soliinam, ci doxiinam, ci léppam. Xanaa ci ngan gi rek waxtaane woon nañ fi lu xeetoog loolu. Jërëjëf si del siwaat. Waaye loolu lépp day wane ne dañoo xam ba noppi soog a roy, soog a copier. Bi Yàlla ne nag yonent bi mooy seen royukaay, mel ne saxaaba yi ñoom amuñu woon problème, ndax ñoom yonent baa ngi seen kanam ñu koy gis, muy jëf ñuy gis, muy wax ñuy dégg, ñu koy roy. Mu naan xuzu anni manasikakum, sallu kama raaytumuni usalli, ak yu mel noonu. Na ngeen di jullee ni may jullee, da ngeen di jële ci man samay jaamu Yàlla comme ni may aje ngir aje noonu, ak yu mel noonu. Amuñu woon problème boobu. Waaye ñun ñi nga xam ne dañoo ñëw ginnaawam nag, te la war saxaaba yi ci seen digganteeg moom war ñu. Ñun ñi ñëw ginnaaw Serigne Touba, te la waroon murid Serigne Touba yi ci seen digganteeg Serigne Touba war ñu ci roy. Kon faaw war nañoo xam. Mënta ñàkk pour ñu mën a jariñu ci moom, faaw ñu jëm koo xam. Moo tax borom xam-xam yi firi Alquran, firi sunna, bind ay téere yi siira, Ibnu Hisham, Ibnu Ishaq, ak dégg nga Zadul Maad yu mel noonu, pour leeral ci yéen saa sallam naka la doon dundee, sunna xawliyaam, sunna xuluqiyaam, sunna fi'liyaam yépp ñu jàngale ko ba nga xam ne kenn ku ci delluwaat ku nekk Da nga gis ni yonent bi doon dunde nga mën koo roy. Moo tax sëñ Moussa Ka leeral na ko sax ci waxi wala fi leer ci marché yëpp sëriñ Massamba Mbàkke bi. Dafa ne ngir gaa yu baax yi wala te gaa yu baax yi xamle leen te woy leen, dana waral seeni saxaaba roy leen. Roy googu la ci jublu. Moo tax ne na may woyo may martial ñu baax ñooñu di leen xamle ngir ñu mën leen xam, mën leen roy. Moo tax bu ñu bindutoon ci ñoom rek kon dara du ko jar. Sëñ Tuubaa bu fekkoon ne tey Cheikh Amadou Bassir bindul Minan noonu Ibnul Mualla naaru gànnaar bu am solo boobu nga xam ne li mu wax ci Sëñ Tuubaa bari na lool te doon ab taalibe te mën a woy lool. Bi muy xamle Minan dem dafa wax ne lawlaahu maa urifa alxadimu kama shifa, lawlaahu maa urifa nabiyu almustafa. Dafa ne bu dul woon ak Minan Baaxil Xadim, kon kenn du xam Sëñ Tuubaa, duñ ko xam, kon duñ ko mën a roy. Maanaam xam gi li ñu jublu mooy xamuk man koo roy. Mu ne comme ni nga xam ne Shifa téere maanaam siira la boo xam ne Alqaadi Iyaad moo ko taalif. Mu ne comme Shifa ni mu mel, nga xam ne ni mu amee solo ak ni mu tënkee siiratu Moustapha, bu dul woon ak moom kon kenn du xam Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne noonu la mel. Kon jàng seen siira ba xam ko dana ci baax. Moo tax loolu léegi yomb na lool, ndax téere yi itam boo amul xereñu wala jàngu mën a dem yër Minan, yër Irwa, yër yeneen téere yi. Ah, tekki dañ leen ci wolof, ku mel ne sëñ Abdourahman ci Daarul Muxti, jàmbaar lool, Yàlla ko Yàlla dolli wér ak xam-xam, fan wu gudd. Moom itam liggéey na liggéey bu am solo ci téere xam-xam yeeg téere sëriñ bi yëpp. Nga delluwaat ca diglu waxtaan yi, daa tax nga gën a xam nu sëriñ bi doon kiyee. Te it nag mag ñi nga xam ne fekke nañ seen dund, jaxasoo ak ñoom, doomi Sëriñ Tuubaa yi, ñooñu rek dañuy ay sunna fi'liya, maanaam ñoom ay maanaam pratique lañ ci la Sëriñ Tuubaa doon jàngale ak doxinu Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne koo ci xool wala nga jaxasoo ak moom tuuti rek, da ngay daal du aajati sax ñu lay wax ne Sëriñ Tuubaa nii la meloon, nii la doon dundee, ndax ñoom dañoo tajsiid, dañoo matérialiser dundu Sëriñ Tuubaa ak aw doxinam. Kon loolu yaakaar naa lu am solo la. Bu ko defee bu doon jàllee nag ñu roy nag soog a ñëw roy muy nag muy ñeenteel bi nag. Soo dëggoo ci bëgg sab sëriñ, jëfee ndigalam, di bàyyi ay tereem, jàng lam fa la nam doon dunde ba xam ko, na ngay nag roy nag. Bul yem nag ci bëgg rek, bul yem ci xam rek, waaye royal nag. Roy nag dafa am solo lool, ndax wax naa léegi laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Moonte moom moomu ñu Yàlla di royloo day, su kenn doon weesu roy kon moom mu weesu roy, su kenn doon weesu roy kenn kon moom mu weesu roy kenn. Te Yàlla da koo royloo ay nit, ay yonent yoo xam ne moo leen gën fuuf, gën leen a jege Yàlla. Waaye wax naa ko démb rek, ma ne nit ki nga gën ko teewul nga roy ko, ndax fi ne ngëneel dafay loo xam ne dafa am maanaam relativité. Nit ki man na maa am jikko joo xam ne Sëñ Seex Mbàkke mi amu ko, mu am jikko joo xam ne man awuma ko, ñu bokk nekk. Yàlla damaa digal ma roy ko ci jikko ju baax ji ma am, moom mu roy ma jikko ju baax ji ma am, muy royant. Te boo dee mën naa moom a gën foofu nag, waaye dañ ne ma roy ko ca loolee, ndax yow kat mën naa am da ngaa nay te moom daa tabe, te dañ laa digal nga tabe, kon roy ko ci tabe ga. Wala aks bil aks. Sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom ne ko yonent yi laa la royloo, ulaika alladina hada Allah fa bi hudeehu muqtadi.
Nan tabe, nan tabe addi Cheikh Ahmadou.
Ñooñe ñooy ñi Yàlla jubal, kon roy leen ci njub ga. Kon gis nga royloo nañ ko Yonent yépp nag, rawatina nag ci biir yonent yooyu maamam Ibrahim abul anbiya.
Nan tabe.
Kooku Yàlla moo ko ne ani tabia millata Ibrahima hanifa, toppal sa diiney baay, sa diiney maam Ibrahima, ndax moom kat dana woon xocc ca yoon wa, dëngul woon, jàddul woon fenn. Kon royloo nañ ko yonent yi, royloo ko Ibrahim. Ak Cheikhul Xadim, bu kenn doon weesu roy kenn, mu weesu roy kenn, ndax koo xam ne bi nga ñëwee rek da ngaa àndaale ni nga mel ci mat, sax ci istiqaama, xam Yàlla, jege ko, bëgg ko, àgg ci Yàlla. Waaye teewul mu xam ne kat am na kuñ ko joxañ ne ko roy ko. Te kooku waxoon naa léegi ne moom la wax ne lépp lu may def ak lépp lu may jëf, dàkk ci ak bëggam rek laa ci seet, moo gis sama yitte. Mu daan ne ah man kat laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika qafwal qalbi wal badani. Bis ni ki tey day awma benn yitte wala benn soxla bu dul fas yéenee rek xeñtu la yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di la topp rek, foo teg sa tànk teggi ko ba teg fa sama tànk, loo bëgg laa bëgg, loo bañ laa bañ.
Si waqtifaika xafwal qalbi wal badani, te xol bi laa lay toppe ak yaram bi. Dama yem ci bëgg rek, waaye dama ci boole nag di jéem nag, damay roy. Ca roy googee ca la jaar ba wëlbatiku, Yàlla defal ko lam bëggoon. Xol bi set lool, leer lool, xam Yàlla lool, jege Yàlla lool. Mu ne loolu nag maa ngi ci sant Yàlla mii sama boroom, moom mi nga xam ne kuy yar ku ne moo la dàq yar, waaye mi ngi yare sama xol, defar sama xol, jaare ko ci roy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Hamdan li rabbi xayri murabbi qad ramma qalbi bil iqtidaai. Qad ramma, ramma mooy aslaha, mooy defar na, baaxal na, yéwénal na qalbi sama xol ci lan? Bil iqtidaai, ci roy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba mag ma di jàng wala ba jàngkat bay jàng midaad yi ci kanamu sëriñ bi ba agsi ci mahallahu an alqa adan xalqahu amma maadiya bilbaaqi allati xidmati ramma. Ramma jooju moog ramma ji ñooyam fee alif giñ ci yokk foofu ci bayit wi wooy wee tax rek, waaye ramma rek la. Ramma mooy defar na rek. Kooko jàng rama bil baaqi allati xidmati rama. Rama ak ramma wuute lool, ndax ramma mooy defar na, rama mooy sànni na. Rama sànni na xidmati sama liggéey. Sëñ bi daal di fi tasu ne ko ah waaye ñu bëgg jëm mu liggéey ab liggéey ba mu àgg nga koy sànni ci àll ba. Dana waar. Ramma yéwénal na, defar na xidmati sama liggéey. Waaye ci muwaahi bi itam nag ci njàlbeen gi mu ne qad ramma qalbi bil iqtidaay, defar na sama xol ci am solo roy, mi ngi ko defaree ci roy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee ba ci kanam mu wane ne liggéey bi mu koy liggéeyal day li mu koy fonk fonk, muy tagg geeg julli geeg, ba àgg ci mu jaral ko mu xaaj at mi 12 weer ñaari xaaj, juróom benn weer yi tagg, juróom benn weer yi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatu sitta bi madaxi sitta taatihi batta. Waaye mu ne ànd ak loolu lépp nag teewul dama caa boole nag di ko roy royin wu rafet, mooy maa tisaai. Al itisaau, Cheikh El Bachir nee na mooy xosnul iqtidaa, nee na mooy rafetuk roy. Roy kon roy ñépp lañ ko def loo. Saxaaba yi ñoom lañ roy la woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu roy ko bay moom. Yonent bi ne yéen sama xeet digal naa li ngeen roy samay saxaaba, asxaabi kat nujuumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Samay saxaaba ñu ngi mel ni ay biddiw, ñu ngeen roy ci ñoom rek da ngeen jub. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee moom itam ñi ko toppoon mu joxañ leen saxaaba yi ni leen saxaaba yi laa leen royloo, ñooy seeni bàyyi ci dina, kon roy leen leen. Wax naa ko léegi ne na ñoom day gàttañ luwuñ ca loola, roy nañ saxaaba yi bay saxaaba yi ba kenn ci ñoom ñëwul saxaaba yi. Wallahi Cheikh Ibrahima Fall ñëwul Abou Bakr Siddiq ca dëggu ga ak bëgg ga Sëriñ Tuubaa, bëgg ga sëriñam. Maam Cerno Ibra Faati ñeewul maanaam dégg nga Seydina Umar ibn Xattaab ca ragal Yàlla ga ak maandu ga ak sàmm ga. Sëñ Daaru Asan Njaay ñeewul Seydina Ousmane. Sëñ Mbàkke Buso ñeewul Seydina Aliyu. Noonu nga koy toppee kenn par kenn, amu ci kenn koo xam ne tey yaa ngi doon naan ak a neexoon may saxaaba sàngam. Déedéet, dangaa fexe ba roy saxaaba booba bay saxaaba ba bala saxaaba ba amoon nga am ko saxaabi yi ba. Te loolu yitte rek boo leen ko mayoon ak bëgg ak roy. Moo tax sëñ Modou Bousso mooy taawu sëñ Mbàkke Bousso dafa ne ni sallallahu alayhi wasallam waxee ne samay saxaaba comme ay biddiw, moom dafa ne waa kër sëñ Touba yi, saadiq sëñ Touba yi comme ay biddiw, koo ci dajeel te roy ko rek gën ñëpp, ndax da ngay jàpp ne kooku moo gën ñëpp. Foofu mu kan nujuumi man talqa minhum xiltahu kaana sayyid al axyaari. Kon ñooñu lañ rawoon ba àgg ci àgguwaay. Ñun itam nag dañ ñoo royloo ñooñee. Sëñ Tuubaa kat nee na képp koo xam ne gis nga ko jikkoom neex la ba nga naw ko di ko yéem, nee na bu lay neex léegi rek ngay mel ne moom. Bul loola mooy bul yem ci yéem nga, mais jéemal, jéemal mooy royal rek. Ida ajabatka xisaalu mri'in fa kunhu yakun minhu ma yujibuk, ndax fa laysa ala almajdi wal makrumat ida jitaha xaajibun yaxjibuk. Ci nax ju nee na, ndax nee na saa bu la jikkoy nit yéemee, kii kat dafa baax, kii kat daa bëgg Yàlla, kii kat daa tabe, kii kat dafa nekk koo xam ne ku yéwén ci nangam, kii ku nangoo jaamu Yàlla, nee na roy ko, jéem koo roy rek ca kem na nga mane. Léeg-léeg nag seytaane day taxaw rek. Sëñ Saliou waxoon na ko, nee na Sëñ Tuubaa bu waaraatee ba waaraatee yi dëgër, ba xol yi tooy, ba dara desul lu may roy, Iblis taxaw ci buntu bee, sooy génn mu daal lay dogale, ah mbaa doo ko jéem a roy? Ne nga ne ah, mun laa bu ko jéem de, soo ko mënoon a roy kon doo ko fekk si, su ngeen ko mënoon a roy mel ne moom kon doo ko fekk si, bul jéem de, nekkal ci li nga nekk rek, sëñ bi amul morom rek, jeex na, sëñ bi amul morom, waaye fexeel nag ba wane nag sa ñàkk amul moromu sëñ bi ci say jëf ak sa melo, sa comportement. Nee na bu ko defee mu teg ci ne roy gi taxul nga mel ne moom, roy ko taxul nga mel ne moom, waaye mën naa tax na nga raw say morom. Mag ñi lu tax ñu raw seeni morom? Mooy dañoo roy ñu war a roy. Kon roy ak mooy ci njàngaleem Sëñ Tuubaa bokk na ci li tax ñu mën a jariñu ci Sëñ Tuubaa. Beneen ba waxtu waa ngi dem nag, xam naa ne maa ngi bëgg a xaabaabal, mooy nag bu roy jàllee nag liggéeyal ko nag moo ci topp, liggéeyal ko, liggéeyal Sëñ Tuubaa sab sëriñ. Liggéey boobu it nag moom lañuy wax xidma, al xidmatu mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, léeg-léeg ñu tekkee ko noonu. Waaye baatu xidma li muy tekki mooy coono bi nga xam ne wala effort bi nga xam ne nit kaa ngi koy fournir, mi ngi koy sonn, service daal bu muy rendre keneen ku dul moom, fekk ne lam ci jublu mooy am ci gërëmal Yàlla, maanaam jubluwu ci payug àddina gu teew, waaye mi ngi ci jublu ëllëg Yàlla fay ko, ngir Yàlla daal tax muy def, ngir Yàlla. Xidma lu am solo la nag, ndax xidma naka jekk mi ngi fi woon de, naam, waaye bi Sëñ Tuubaa ñëwee fi mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu, dimension bi mu ko jox ak daraja ji mu ko jox ak xiima bi, valeur bi, ku ne xam na ne àggu fa woon. Ndax bu dee ci moom domaine bi mu doon yëngoo muy xidma, xidmatu rasul, ay xuddaam a ngi fi woon, ñu daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi fi woon, ñoo xam ne sax Yàlla mayoon na leen sansu ñu jamonoon teeg sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal ci anam yu bari. Ñii dañ ko daan liggéeyal ci woy, ku mel ne Hassan ibnu Thabit ak Kaab ibnu Zuhayr. Hassan nag moom xëy na moo ci gënoon a kii, ndax moom dafa cee yàgg te bari lu mu ci def. Kaab xam ngeen ne ak njàlbeenam da daan woy di ŋàññi yonent bi ak lislaam, ba yonent bi tëkk ko neenal deretam ne fuñ ko fekk nañ ko rey. Kaab mu tiit daal di daw ñëw Madina tuub si, def xasida gu yéeme baada soxaadu jooju, daal di tuub. Keroog bi mu ñëwee xasida gi ni neex gi ak tagg gi, tagg wu am solo yi ak arabe gi, balaaxa bi ci nekk dafa yéem yonent bi, ndax mooy ki gën a dégg arab ci arab yi sallallahu alayhi wasallam. Dafa bëgg keroog ba ak dëggu gi mu dëggu ci tuub gi, xam na ko, dafa yëkkati kaalaam wala maanaam ridaam mooy xëy na mbalaanam wala boog trexlaayam, lalal ko Kaabu ci kanamu ñëpp, te fekk ne woon na fu ñu ko fekk dañ ko rey. Nga xam ne bi muy ñëw keroog bokk na ci ñi gën a texee di ci kaw suuf ci dégg nga doomu aadama yi jamono. Waaye keroog bi mu ñëwee sallallahu alayhi wasallam jàng xasida gi wan ko ko, bokk na ci ñi gën a texe keroog ci ñun jamono. Ku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lalal mbalaanam ne la toogal, mbalaanu boppam ne ko toogal, ci genn xasida gu mu def. Xoolal loolu nga comparé ko sëñ Cheikhul Khadim. Kaab ibnu Zuhayr, am na ñu wax Kaab ibnu Malik. Zuhayr moom ci woykat yi jaahili yi la bokkoon, boo xam ne ku moom itam mënoon way la, mooy borom saimtu takalif alxayaati wa man yaish samanina xawlan la aba laka yasami. Léegi ne saa sallam daal di koy jéggal, fekk ma nga naan unbitu anna rasulallahi awadani wal afwu inda rasulillahi mamunu. Dañ maa wax ne ma yonent bi saa sallam daf maa tëkku ne fu mu ma fekk nañ ma rey, te ma xam ne njéggal moom fu ne lañ ko yaakaare, waaye fu ñu ko gën a yaakaare nag mooy fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne ku ko mas a tooñ rek bu la jekkoo da lay jéggal, du jekku jekkali waaye day jekku jéggale. Te baat yooyu yëpp soo ko bindoon ci wolof te maasoo ko ñooy bokk: jekkali, jéggale ak bi ma waxoon léegi jekkali, ah jekkali, jéggale ak waaw, ñett yooyu ñoo bokk leen di bindee fi ni jëllale sax laam, ñaari laam, waaw, bare sorewuñ, ndax wa in taafu wa tasfu wa tasfaxu wa taxfiru, yooyu ñett yooyu jëllale la ak jéggale ak baale yépp nag dafa am nag wàccuwaay. Léegi nag sëñ bi ñoom ñooñu ay xuddaam lañ woon. Moom Kaab moom xuddaam xadimu rasul, maanaam xaadim la woon sax, du xadim, xadim moom kenn ko doon, waaye waaw xaadim la woon. Xasan ibnu Saabit xaadim la woon, ndax woykat la woon boo xam ne moom Àggoon na ci yonent bi foo xam ne, ci waa yonent bi foo xam ne kenn àgg foon ci jamonoom. Ndax dem na sallallahu alayhi wasallam wax ne ruuxul qudsi muy Seydina Jibril dafa bég ci li Xasaan di wax ab yonentam, di défendre l'islam ak ab yonentam, da caa bég ba Yàlla da koy digal muy sa Xasaan di ko sa li muy wax arab yi muy làkk, muy leeral xolam di ko sa muy wax arab yi neex yoo xam ne day jommal arab yi. Am na xasida yu am solo yu mu def yoo xam ne ci tontu Abu Sufyaan ci wax yu mu waxoon sallallahu alayhi wasallam, bay wax ne lisaaniya sayfun laa ayba fiihi wa baxri laa tukaddiruhu dilaaw. Moom Xasaan nga xam ne maanaam sama làmmiñ bi mooy sama xalima gi rek, jaasi la ju ñaw juy dog joo xam ne amul ayib, amul sikk. Waaw, sama géej gi may tàngee samay way di ko sànni itam, di ko jox ñuy joxe ñuy naan, géej la goo xam ne ay baag yu bari du ko nëxal, mooy baag yi bari wu fa, maanaam kon ña fay tànqe bariwut, te baag yi su bariwut rek kon du nëx. Waaye da ngay xool Xasaan moomu ni mu amee solo foofu, Kaabu moomu, ay Busari moom du ab saxaabi yi, ginnaaw sallallahu alayhi wasallam la feeñ, la fi nekk. Waaye nag teewul yitteem ak bëggam yonent bi ak dëggoom ak waxam ak xasidaam yu am solo, Burda ak yooyu, Hamziya, dem na ba àgg daanaka ci bokk ci xudaam rasulillah yi. Nga xool ku mel ne Anas Ibnu Malik, nga xam ne moom du boykat, du shaa'ir, du ab bindkat, waaye xaadimu rasul la woon ci jege yonent bi 10 at yoo xam ne tàggoowuñ. Buy tëdd mi ngi nekk ak moom, buy yendu mi ngi nekk ak moom, lépp buy tukki bi nga ànd ak moom. Wax na ne taxoon na ma ak Rasulullah 10 at yoo xam ne tàggoowuñ, waaye jikko Rasulullah kenn amu ko. Ndax nee na mësuma jëf benn jëf bu ko naqari, te leer na ma ne jëf naa lu ko naqari ba ma xam ko ci kanamam, wala ba mu ne ma lu tax nga def nangam, ay boo defoon nangam, ay boo bàyyi woon nangam, mës am. Lu ma jëf rek mu ne ci Yàlla rek ngir lewet. Kooku mooy sangub jikko. Waaye xoolal ak kooku Anas moomu ci xidma bi may waxtaane, Xasaan moomu Ibnu Sabit, Kaabu moomu, Busari moomu, ñooñu ñëpp kenn ku ne ci ñoom sëriñ bi jëflante na ak Moustapha ci xidma bay kooka. Boo xoolee ñetti état bi xidma yi mu jaar, muy njàlbéen gi, xasida yi sax da ciy feeñ, bidaayatul xidma, muqaddamatul xidma, nga xam ne booba mi ngi wane ne mi ngi sóobu ci liggéey bi, muy Tuubaa ju njëkk ja. Nga xam ne boobu day wax ne Yàlla li ma bëgg di ko ñaan mooy rek dem ba mel ne Xasaan, wala mel ne Kaab, wala mel ne ak kii Anas, noonu rek laa bëgg. Te ci xataaba bi wax muy wax waj'al maqaami, ij'al maqaami maqaamal murtada Anasin fii xidmatin wa ka Xasaanin azil xarami. Kooku xam nga mel na ne ci zahir moom tolloogut foofu, waaye mi ngi ñaan àgg fa kooku àgg. Yàlla nag ma def sama, nga def sama maqaama ci yonent bi mu mel ne maqaamam Anas ak Xasaan ci liggéeyal ko. Ci xataaba noonu ye boobu mi ngi Tuubaa ci atum 1311, muy diwaanu Saadaat Muridina bi nga xam ne ci la Raaya bokk, xataaba bokk ci, Hamad Suleymaan bokk ci, Mimiya bokk ci, muy alxalb minniya. Waaye gis nga yemul rek ci ñaan ko rek toog, dafa daal di sóobu ci liggéey ba nag, tegu nag, tënku nag ci cofeel gi ma waxoon, dëggu ci cofeel googu ak jëfe ndigal googu, topp sunnaam googu, gëstu lu neex yonent boobu, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba Yàlla yu sóob ko ci yoonu géej gi. Mu demee ci géej gi ci wala xadd karam naa, suñu borom xamal ko ne ko ña nga doon ñaana tolloog ñoom, toll nga ne ñoom léegi àgg nga fa ñàggoon. Liman gadawtu lahu kaaban wa xasaana, liman gadawtu lahu, maa ngi mel ci yonent bi léegi nekk comme Kaab ak Xasaan. Xam nga foofu bokk la ca xataaba wa. Waaye yitte ja kawe lool, bëgg ga kawe lool, liggéey ba rëy lool, yemu ci. Mu tegoo li mu tegoo ci géej gi, tegoo nattu yi, tegoo tiis yi, di xëy di gont ci yonent bi, di ci def lépp, di ci njàpp, di ci di ñaan. Ba yonent bi ne ko gis nga Kaab moomee nga doon ne siiwa mel ne moom te meloon ne meloom, te dégg nga meloon ne moom. Xasaan ma nga ne woon siiwa mel ne moom te mel ne moom. Anas di Anas ibnu Malik moomee noonee, ñooñu ñëpp tey bis ni ko tey weesu nga leen, yaa leen tiim. Mu ne ko ndax sañ naa ko bind? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bind ko. Daal di bind: raditu an ilbaaqi wa an xayri xalqihi wa fi badxihi jaawaztu kaaban wa xasaana. Gërëm naa Yàlla, gërëm yonent bi nga xam ne mooy ngën ji mbindeefam, waaye ci tagg rasulullahi laa demee ba weesu Kaab ak Xasaan. Anas it wax na ko: barra ani alquduusu min kulli danas wa inda xayri lxalqi jaawaztu Anas. Yàlla mi set wecc, taxul dara, moo ma setal ci lépp luy tilim tilim ba ma set wecc, waaye dépassé naa, weesu naa Anas ibnu Malik fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jege ko ak liggéeyal ko. Daal di wax ne nag Yemuma ci ñooñu dong nag, maa ngi défier nag Sëñ Tuubaa mu ne maa ngi défier bépp xadim, bépp xaadim boo xam ne defe nga ne mën ngaa defal rasulullahi ci xidma lu toll ne li ma ko defal mbaa asakam. Kaay dëkk naa la, défier naa la, défier naa la. Amut kenn ku mën a wax ne mel naa ci yonent bi ci xidma loo xam ne mel na ne ni xadimu rasulullahi mel ci moom, amut ci njëkk ak ci mujj. Loolu moo ko wax: man zanna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bima wana an mislihi kullu xadim. Dàq naa njortam moom kooka ku yaakaar ne mën ngaa gërëm loo yonent bi ci liggéeyin wu mel ne ni ma ko liggéeyale, dàq naa sa njort ci ne maay xadimam. Xadim nag daa bokkul ak xaadim, ñi ay xaadim lañ, moom nag xadim la. Xaadim mooy koo xam ne sa liggéey am na fu mu tàmbalee, am fu mu yem, baax na lool, màgg na lool, sell na, ku ne mën nga koo doon. Man mi sax mën na maa xëy di xaadim, moo tax nga dégg xaadimul xadim yi bari lool, xaadimul xadim yi. Waaye xadim nag, baatu xadim ala wazni fa'il ci ko jàng naxwu arab grammaire bi xam ne siixa bu baalaxa la, mooy ku liggéeykat bu mag bi nga xam ne lépp loo xam ne xidma laaj na ko tegoon na ko, Yàlla def ko ko tànn ko muy asna xadim, mulkul alil baaqil qadim jaala li asna xadim liman lahu fadl yadu masaanani fi xidami. Nee na nguuru Yàlla mu kawe mi te jiitu fi moo ma def may asna xadim, waxul min asna ma bokk ci, dana asna maay ki gën a kawe ci liggéeykat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoŋal na ma nag sama xidma yooyu ba dara dara du ko yàq. Moo tax xidmaam bii dara du ko yàq ci liggéeyam Sëñ Tuubaa bi, yàq wees na ci. Ku ciy yàq nag yaa dem ba yàqoo ci rek, Sëñ Fallu waxoon na ko. Waaye ku ciy defar defar itam yaa dem ba defaroo ci rek. Xidma boobee nag nga xam ne ci la dem ba am loolee nag tudd ci xadimu Rasulillahi, ñun moo ci suñu royukaay ci xidma bii ñu doxale suñu digganteeg moom te mu war ñu te mu bokk ci li tax ñu jariñ ñu mën a jariñu ci moom. Xidma boobee daal mbokk yi mooy li nga xam ne moom waxtu wu ne nag du ñu wàcc, ndax moom Sëñ Bla dafa waxoon ne bi mu liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam day wàccutoon ba dem àjjana, kon ñu itam waruñu wàcc benn yoon. Axdimuhu ila duxulil janna la waxoon, daaril qaraari wal muna wal minna, dama koy liggéeyal ba keroog may tàbbi àjjana. Daal di wane it ne ni ma koy liggéeyal it nag mooy nam ko tànnee moom ak nam ko bëggee, waaye du ni ma ko bëggee man ak ni ma neexee rek, déedéet. Bi Mustafa la wax ak ka Mustafa, man zanna nii gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Feneen mu ne fa innani axdimuhu ka Mustafa, dama koy liggéeyal nii kii mu ko tànne muy manière ba nam ko bëggee melo wa noonu laa koy liggéeyale, waaye bi Mustafa muy moyen ba, moyen ba mooy jumtukaay yam bëgg ma jëfandikoo ko ci liggéey bi, moom laay jëfandikoo. Tax bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawrusi. Tax kon dama koy liggéeyal ci alquran ak xadis nga xam ne mooy sama ndono, ku may dono, ku may donn ci may donne, waaye du doon leneen. Mooy jàngale alquran ak di ko dund ak di ci yar ndaw ñi ak mag ñi ak ñëpp, waaye nag di dundal sunnaam itam, di ko jëfe ak di ko roy ak di ko jëmbat ci nit ñi. Kon ñu itam nañ góorgóorlu bu baax ci loolu, xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa bari njariñ lool. Sëñ Moussa Seydou Xaadir da koy wax, day wax ne am na mag mu baax mu daa wax ne Sëñ Tuubaa laa daan liggéeyal ba samay moroom raw ma, nee nopp mësu koo dégg, bët dégg mësu cee tege. Liñ mii na kay mooy dama doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ba raw samay moroom. Loolu moom yaakaar naa ne moo ëpp lu ñuy dégg. Ku koy liggéeyal itam nag wax na ne nangam ak i nangam ak i nangam da nga ko am muy yu bari. Bokk na ci da nga am jéggalu Yàlla kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te sellal liggéey ba. Liggéey dafa laaj nag ñaar: dëggu ak sellal, dëggu ak sellal. Ndax dafa wax ne moom bi muy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wasallam ñaar yooyu laa boole woon, moo tax ragaluma woon kenn, yaakaaruma woon kenn ku dul Yàlla, wéet ak wéet li ko laa yemale woon. Moo tax gis nga fi mujj, Yàlla xam na ne day koriteem gëm julli woon ca Maayomba, ci kooram gu metti googee mu taalife yaa xayra dayf bii, nga xam ne boobu su wooree ba ngoon tàng ba bu mu dogee du ko am, garab yi xobi garab yi lay dagg, seex ko, muucu ko ba ndox mi génn ba jàll ci biiram, mu dog wéy ci jaamu Yàlla ak maam. Tey leen ko, tey leen ko. Nee na loolee maanaam ba nga xamee ne wari na ba muy julli korite, nee damaa génn ci bayal bu yaatu, xool sama ndeyjoor gisuma kenn, ma xool sama càmmoñ gisuma kenn, amul kenn ku ko wet li keroog. Nee na ma ne sama borom, Weeru koor day sa ndigal la, digal nga ma ko, def naa ko ni ma ko waree, ni mu waree. Am na loo xam ne nag su weeru koor di jeex day war ab jullit bu doon woor, muy murum koor. Xam naa ne war na ma de, waaye dama ko amul. Te su ma ko amoon itam xaw ma ku ma koy jox, ndax booba benn jullit boo xam ne mën naa nangu murum kooram nekku fa. Mu ne waaye nag teewul maa ngi lay sant bu baax, di la delloo njukkal, di la màggal, di la wéetal. Fas yéene nag def sunna si nga xam ne nag moom tey laa ko war def, muy ñaar rakkaay iid. Nee na ma daal di kàbbar, daal def dégg xasida ala innani arju min alwaasi al aqi yooyu. Nee na bi ma kàbbaree ba toll ci julli gi, ba ne ci biir julli gi, am ñaari xale yu jigéen yu bokk ci waa réew ma, toll ñoo xam ne ay kii ay njegemaar lañ, dox ba tolloog man, nee na daal taxaw, nee mel ne ku may seetaan. Su ma rukkooyee ñu taxaw ree ba daanu ci suuf, su ma sujjootee noonu lu ma def rek ñu ree. Ne ma daal di julli rek bàggal, delluwaat ci sama néeg. Mu ne kori googu ak kori gi nga xam ne moom la julli woon ca bi mu ñëwee Daarul Manaan, te mbooloo ma bari lool, ba coow la tàmbali ak jaxase yeeg ruuxale yi tàmbaliwaat ba waral yoonu gànnaar wa, nga xam ne mbooloo mi dafa bari ba jéggi dayo keroog. Nee na Yàlla xam na ne xàmmewuma leen ñoom ñaar, maanaam yëguma ci sama xol wuute gu am ci diggante ñaari kor yooyu, ci mbooloo maag wéetaay baag tumuraanke ba. Waaw, kooku lu mu wax ci diggam ak sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg-bëgg ko. Loolu lépp day wane rek ak am solo xidma rek. Kon nañ ci gën a bàyyi xel bu baax, xam ne daal li ñu war moom mooy waruñoo wàcc liggéey Sëñ Tuubaa moom guddeeg bëccëg, muy sedd, muy nang, muy tàng, ñu am ñu ñàkk, jamono neex, jamono jafe, dañoo war te keroog ñuy wàccub liggéey. Wàccub liggéey mooy murit bu liggéey ba wàcc dem àjjana, kooku wàcc na liggéey. Waaye tant que àggagoo foofu nag, yaa ngi ci xidma, mooy yaa ngi ci liggéey bi, kon wàcc boobu liggéey. Moo tax wàccub liggéey du ku ne koy def, du ñëppay wàccub liggéey. Am ñoo xam ne ñoom dañuy wàccub liggéey ñoom. Ku ne ca la nga war a ne di jaamu Yàlla, di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di liggéeyal ku baax, ba Yàlla moom la wàcc la nga dem àjjana, ne wàcc na liggéey. Waaw, xidma boobee nag sëñ bi nee na képp ku ma koy defal ku ne te di ci góorgóorlu te sellal ak te ànd ak sellal ak dëggu, da nga am jéggalu Yàlla, Yàlla dina la musal. Wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Wax na it ku bëgg aajo ju faju itam àddina ak àllaaxira, te am la ngay wut, la ngay sàkk nga am ko ci na nga ko bëggee te mu gën ci yow, saxal ci di ma liggéeyal. Waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu. Loolu yëpp da koo ñaan Yàlla, donte xam nañ ne lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may na ko ba noppi mu soog ko ñaan. Waaye dafa wëlbati ko wax nag ne foo xam ne nag ñaanul moom, dafa ne nag ñi nga xam ne kat dañuy njëkkante ci di ma liggéeyal te Yàlla tax, su ëllëgee fa ñuy ne ci àjjana mooy fa gën a neex ci àjjana, mooy àjjana ji gën a diggu. Ndax wax naa ko ci ay jotaay, ma ne bu dee Amérique la ñu muy fi ñuy wax downtown ba, bu dee fii la ñu ne wax nga fii nga xam ne mooy centro ba, nga xam ne fa gën a diggu ci dëkk ba, nga xam ne fa mooy quartier résidentiel ba, mooy digg àjjana. Mu ne su boobaa ñi ma doon liggéeyal tey sellal tey njëkkante ci liggéey boobu, daaw ci diglu kenn wala lenn wala ñu ciy xaar kenn, ne na ñooñe foofu la ñuy dëkk. Inna allazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati. Kon loolu jar na liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waxit ne ñi may liggéeyal day muy nit, muy jinne, muy malaayika, foofu ci nga xam ne kon ñëpp a koy liggéeyal. Ñooñu ñëpp Yàlla ñaan naa Yàlla, Yàlla may leen teraanga àddina ak àllaaxira. Habli lazi xadamani ihsaana malakan la njëkk a wax, muy malaayika, aw mastuuran muy jinne, aw insaana wala muy nit.
Li kulli man xadamani aw zaara jud bil muraadi wakfihi aw zaara. Képp koo xam ne mi ngi may liggéeyal day, na nga ko may la muy la mu bëgg te nga fegal ko ay bakkaar. Parce que yooyu yëpp mu defañ ko ak yeneen ak yeneen nag, daan ne kon nag yow murit bi nga xam ne da ngaa jaayante, kon bul ma jéem a wut di ma jéem a xam ci ay téere, maanaam xamuk sama man maay kan ak sama baatin, sama diggante ak sama borom. De manes na koo xam li ma waxoon léegi ci mën a jariñu ci moom no ak noo jariñoo ci moom. Waaye mu ne bul jéem a lunjul sama biir ak di xam maay kan ak lu ma doon ak yooyu, loolu bu gisoo yoon nekk. Nee na waaye fexeel ba sax ci di ma liggéeyal rek, ndax man kat Yàlla defal na ma wattu loo xam ne nekkul ci ay kàggu, nekkul ci ay téere, waaye bu fekkee yaa ngi sax ci di ma liggéeyal rek da nga jariñu. Xafistu ma siina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Kon fala takun an xidmati bi fatiri moo lay wan ne kon waroo wàcc, ndax dafa ne bul dog liggéey bi, bul ko dog mukk. Boo sonnee daal noppalul, waaye boo noppaloo itam jógal. Tax te it nee na maanaam ki nga xam ne jëwriñ la ne ci tool bi, yow nga ne ci tool bi di bay, nee na fexeel ba nekk sa waar di bay rek. Bul fa nekk naan ko maa ngi ci waar sàngam ak maa ngi def nangam ak maa xëy heure sàngam ak maa wàcc heure sàngam, déedéet. Nee na ndax nee na ci muqaddimaat am na bayit woo xam ne ci laa xamee ne jëwriñ daal boo nekkee ci toolam di bay ak def la nga war a def, jërul nga ngay yëglu wala ngay xamle sa bopp. Nee na foo mën a ne te ne ci la nga war a ne muy xidma bi, saa bu añ jotee fa nga ne lu ruqe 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 ndab dana la fekk. Nee na mooy bayit wan, mooy bayit boobu mu waxee naan fi ñu waxee ba naan yubashirukal baaxi, jërëjëf, yubashirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati sanai. Fa ne yonent bi yow day sama mbind mi may bind booba, xam naa bu dee fekkee Muqaddimaat bi mu koy mujj woyaat, ñenn ñi ne Gànnaar, ñenn ñi ne Ceyeen, lu ci mën di xew ci mujj gi la. Kon boobu ma nga Sénégal mbaa ma nga Mauritanie. Mu ne daal te boobu sallallahu alayhi wasallam ma nga Madina. Mu ne ko yow day sama mbind mii, ndax nag buñ xoolee ci xasida gi atum hak sasin feeñ na ci hak sasin, nga xam ne andi na at mi waaye rabb na koy dem ci turu Yàlla yi. Te hak sasin mooy 1325, te ci at moomu benn muy at mi mu jógee Gànnaar jëm si Ceyeen wala mu fekk ko Ceyeen ci boppam, hak sasin mooy 1325 ci hijriya. Mu ne kon sama mbind mii day ñëw ba Madina di la fa fekk di la bégal. Mbind mi day bàyyi ko Sénégal di dem ba Madina fekk la fa bégal la. Nee na te nee na loolu kat karaama la, karaamatan donte sori naa suuf si Madina itam. Mooy kon maa ngi ci li ma war a ne rek, fi ma ne daal maa ngi fi nekk li ma war a ne. Su añ jotee danaa añ. Mun loolu nag damaa bëgg nag yéen ñëpp ngeen roy, ngeen xool ci roy ma ci, mooy boo nekkee ci toolub Sëriñ Tuubaa bul bëgg ñu gis la, bul wanewu. Léeg-léeg sax ci bare bare danañ feeñ rek ci xew yeeg daje yi, même ki nga xam ne jëwriñ ji la sax léeg bu biñ nekkee ci liggéey bi rek, maa ngi siy Seex mi, maa ngi koy wax sëñ Seex Mbàkke ak sëñ Maama, ma ne ko léeg-léeg man sëñ bi danañ toog lu mat ab diir boo xam ne sax du ma ko jox loxo, wala ci baax bi maanaam bu ñëwee toog laa koy nuyoo, waaye di bëgg mbëkkante buntu wala boo xamante pour fekk ko ci biir, wala ne yow yaag sëñ bi ànd wala bëgg ngaa gis sëñ bi, du ma ci fekk. Ndax wax naa ko, nee naa ko man damaa jàpp ne liggéey bi suñu liggéey la, ñun ñëpp ñoo ko moom. Te su ma ci nekkee ne ci la ma war a ne, jërul mu naan la maa ngi ci liggéey bi. Xam naa ne xam nga ko, yëg nga ko, tey seere nga ci, jëwriñ nga ci, waaw, waaye day liggéeyam Yàlla. Doxin woowu day doxin bu am solo woo xam ne kenn ku ne mën ko bàyyi xel, mooy même daayira bi sax boo ci nekkee di liggéey sax bul soxla sax ñu gis la wala ñu yow ginnaaw jox nañ la lii, yaa yor nangam, yaa ngi ci xasida ya, yaa ngi ci alxuraan ja, yaa ngi ca xëy na dégg nga parking ba di toppatoo oto ya, yaa ngi ca café ya, yaa ngi ca waañ ba, nekkal ci loolu rek te sellal sa yéene. Bul jéem a feeñ fenn. Boo mënta ñàkk a siyaare sëñ bi sax, bàyyil ba sëñ bi génn ci mbooloo mi nga ñëw siyaare ko wala nga jàkkaarloog moom rek, sellal sa yéene, mel na jox nga ko loxo, sa aajo faju, nga delluwaat ci la nga ne woon. Soo amee addiya nga yëkkati joxe ko wala nga jox ko ki nga xam ne mooy jëwriñ ji mu jox ko. Loolu Sëñ Tuubaa dañu koo jàngal ci yu basirukal baax yi jooju, te lu am solo la. Moo tax mu ne jëwriñ boo nekkee ci tool di ca xëyee ko gont, jërul ngay yëglu wala nga koy wax naa ko maa ngi béréb sàngam, nekkal ci la nga war a ne rek. Saa bu añ jotee foo mën a ne ndab dana la fa fekk. Te loolu man mii xam naa ci dara bu baax a baax a baax. Kon nag nañ farlu bu baax ci liggéey bi, waxtu bi dem na. Li ma waroon a tëje rek mooy liggéey xidma boobu ku ko wax, wax liggéeyal ko ci xam-xam, wax liggéeyal ko ci alal mu joxe addiye yi, mu waxit liggéeyal ko itam ci doole, doole yaram, waxit liggéeyal ko ci xel mu rafet. Te yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne Wasaayilul xidma lañ koy tuddee. Waaye yooyu yëpp nag bokk yi nag, muy jaamu Yàlla gi, muy xidma bi, def ko yow dong baax na lool, waaye la ci gën nag mooy defandoo ko ak mbooloo ma nag, muy wàllu mbooloo gi nag. Te gis nga loolu lépp nag Yàllaa ko jëkk a digle ci Alxuraan: ibada jamaatan, xidma jamaatan, maanaam àndandoo di jaamu Yàlla ak àndandoo di liggéeyal ku baax. Yàllaa ko njëkk a digle, Sëñ Tuubaa ñu fettali ko. Ana fu ko Yàlla diglee? Ci mujjug suratul Hajj: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla ñépp laay waxal, ñépp taxaw déglu. Mu ne irka'u, waxul irkaa de, na ngeen di rukkoo andoo julli mbooloo, wasjudu, na ngeen di sujjootandoo, wa'budu rabbakum. Mu xam ne jaamu Yàlla du rek julli rek, koor a ngi ci, aja ngi ci, leneen a ngi ci. Mu ne wa'budu, na ngeen di jaamoondoo seen borom. Jaamu Yàlla daal di féete fee, mu def nag, mu des nag xidma. Mu ne wafaalul xayra, muy xidma, na ngeen di defandoo lu baax. Xidma mooy fi'lul xayri rek li wajhillahi taala, mooy jëf lu baax ngir Yàlla, jëfal keneen lu baax ngir Yàlla, topp Yàlla ci jaam ñi mooy xidma, te muy lu am solo. Mu ne na ngeen di loolu nag, su ngeen koy def na ngeen ko defandoo. Moo waral daayira yi, jamiyaat yi ak xëy xeetoog yooyu. Moo tax ñu neen nañ tënku ci mbooloo yi di jaamoondoo, di liggéeyandoo Sëñ Tuubaa. Loolu moo gënal Sëñ Tuubaa. Kon nañ bàyyi xel wàllu maanaam booloo gi ak wàllu bennoo gi, te xam ne ci la njariñ li nekk, ci la it yokk gi nekk, ci la it wegeel gi ak tëy gi nekk, hëyba ak waqaar pour ñu am ko ba suñuy noon du ñu ñime, ci booloo ak bennoo ci jaamu Yàlla, booloo ak bennoo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ak bëggante ak soppante ak jariñante ci la nekk. Loolu yaakaar naa duñ ci sori, ndax thème bi moo nekkoon thème principal bi ci tournée bi, te toogoon nañ fii bu yàggul waxtaan ci ay bokk, waxtaan ci ay borom xam-xam. Kon loolu soññee rek la ak fàttalee. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ndokkeel, di leen wax kullu aamin wa antum bi alfi xayr. Ngeen jéggal ma nag, ndax léeg-léeg ab murid moom murid rek la, waaye loolu sax bëgguma leen may dal, ngeen jéggal ñu ko rek. Xam naa si Seex mi moom ci dugal, waaye ñu ngi tuub rek tey jéggalu, xam naa ngeen baal ñu. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum. Moom ñu ngi koy sant bu baax, ndax xolam dafa rafet, dafa bëgg Sëñ Tuubaa, te ñun duñ wax kenn ngir bëgg lu ko neex ak di ko jey. Seetlu gi ma seetlu ci moom ak bëggam sëriñ bi, te muy ndaw, jox ko léppam, di ci xëy di ci gont, moo tax ñun ñu sopp ko, bëgg ko ngir Yàlla. Kon ñu ngi koy jàpp bu baax, di leen ko seedeel. Yéen ñëpp noonu lañ leen jàppe, dëgg Yàlla, ndax waxtaan wi xam nañ ne jotaay bi yàgg na, waaye teewul yéen a ngi toog di teewlu, di déglu. Te buñ fi nekkoon ba dog jot sax, ba passé sax, du ngeen ne dog jot na, ndax lii nag moo ñu dàqal lekk ak naan. Sëñ Tuubaa, murid yi buñ masaana sonn, ñu dóor leen, nangu seeni kër, bundu xataal leen, lu nekk nekk, bu ñëwee ci moom, Sëñ Mat Lamin nee na buñ jàkkaarloog jëmmam ji rek, luñ ñàkkoon dañ koy fàtte. Bu jéggee waxam nag mu gën a tee màndi, duñ soxlaati lekk, duñ soxlaati naan. Nee na booba ngay gis maanaam majaasi bi muy majzub bi di yéeg ci kaw garab, njabaxtalul garab, xaw yi ko ci kaw rek ne dër fi suuf daanu, jóg faxasu dem sa yoon. Gis koo xam ne day dox ci siñum sàkket, gis koo xam ne day fekk sat la guñ baxal ci taal ba mu tàng ba bax, mu jël ko tëru ko naan ko ba mu jeex, du ko wàññi dara. Loolu dañoo leer ci, dañoo naan ci leeri sëriñ bi ak ay barkeem ak ay ngëneelam ba màndi. Loolu moo ñu dàqal lekk, moo ñu dàqal naan. Moo tax rek kon ñu ngi jégalu bu baax, te di leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazakumullahu xayran, Cheikh Mamadou Fadel. Waxtaan bi waa amatina solo. Léegi kuréel bi mi ngi fi, comme xam nga ni ñu koy defee samedi bi nga xam ne moo njëkk ci weer wi, danañ fi daje jàng kaamil, ñetti kaamil, ni ñu koy defee gaaw bu nekk, du jënd benn yoon. Waaye gaaw bi nga xam ne moo njëkk ci weer wi, dañu waa kuréel gi dañuy toog jàng xasida, ñu barkeelu suñu ñëpp. Kon ñu fàttali ñu sant Mbaye ak ñu sant Samb, bu ñu dem xewal yaa ngi fi. Xanaa rek li nga xamante ni moom moo ci doon tege mooy sëñ bi, wax dëgg Yàlla, fi nga mujj dafa am solo, ndax sa mbokk mu baax mii te nga jàppee ko sab sëriñ, muy sëriñ Cheikh Awa Balla mu Cheikh Amadou Fadal, fii nga jeexale fi la accès woon intervention muy booloo boobu fekke woo ko. Moo tax sëñ Cheikh Mbacke daan wax ne montre baax yëpp ñoo bokk heure. Loolu ba bi ngay conclure ci loolu, boobu fekkoon ni moom loolu moo ne woon thème central am, mu xiital murid ci booloo, ndax lu ñor sëriñ bi la ba sëñ bi ñaanal ko boppam. Kon nag Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Ñu ngi lay sant. Léegi mbokk yi, ku ci am ay laaj rek yoo xam ne jëm na ci liggéey bi, ñu laaj ko, ndax am na yu ci bari nit ki maanaam di ko wéyale te ñàkk xam moo ko waral. Bu ko laajee nag man caa am lu leer, ndax xam ngeen ne maanaam day farata ci ab jullit lu mu xamut mu di ko laajtelu.
Ndax loolu moo waral ñuy jàngale diine, naka ngay jàppee, lan mooy farata njàpp, lan mooy sunna jàpp, naka ngay jullee. Loolu lépp boo ko xam lu doo ko xam ne da nga ko war a xam. Ndax dégg naa ñu wax nañu ne Sëñ Tuubaa wax na ne farata la ci bépp jullit, lépp loo xam mi ngi koy def mu xam la nga xam ne moo ciy farata, lan moo ciy sunna. Kon loolu day jaadu kon mbokk taalibe yi, képp koo xam ne am nga ci laaj boo xam ne bëgg nga ko rotal, bu ko defee Sëñ Fallou andi ñu ci kem kàttanam, mu andi ñu ci ay tontu. Waaw, bu fekkee nag maanaam am na ko xam ne am na laaj boo xam ne xaw na am yaraa nga laaj ko, bu ma woowee mën naa ñëw bu ci noppam, bu ma ko waxee ma àggale ko. Waaw, wala mu bind ko, ku amay laaj te mën na ko bind, su ñëwee ñu àggale ko. Ñu ngi li mu doon seede ci ñun nag lépp ci moom la, ndax ni ma koy waxee, li muy wax léegi rek, nit moom su fekkee dafa nekk ci li war a nekk, Sëñ Ibrahima Mbacke daan wax ne ku wax ku nekk ci lu baax yaa gërëm sa bopp. Moom mi ngi ci li mu war a nekk, kon maa ngi ñaan ngeen ñaanal ko ci barke weeru koor bi, Yàlla Sëñ Tuubaa sàmmal boppam, gën koo wéral, gën a ubbi ab dënnam, ndax liggéey bi muy liggéey li dama wax ne képp ku déglu waxtaanam ak foo ko mën dégloo da nga ci yokk loo xamante ni maanaam bëggu juddoo ba léegi mosoo ko am. Ak saa su ne nag bisimilah sëñ Bay. Bisimilah. Waaw, loolu am na solo sëñ bi. Sa jërëjëf mbokk mi, moom day laaj ba xam su fekkee da ngay naafila, maanaam nga xam ne du julli farata, julli nawaafil la. Léegi su fekkee da ngaa juum ci julli gi, ndax da nga koy réparé comme ni ngay réparé maanaam julli farata, muy maanaam sujjóot xabla salaam wala baxda salaam, en fonction da ngaa yokk wala da ngaa wàññi ci julli gi. Mu ne loolu moom la doon laaj.
Jërëjëf, laaj boobu am na solo. Naafila, baat bi li muy tekki mooy lu dolliku ci dara. Moo tax sànq suñu biir waxtaan sax dégg ngeen ma tudd nawaafilul xayri, ndax naafila yiw nga xam ne bu dee julli la, bu farata ja jàllee lañ cay dolliwaat muy ay rakkaa yooyu def, loola naafila la tudd, mu doon naafila ci julli. Bu dee koor la, bu weeru koor jàllee koor yañ cay teg, ñu cay defaat ci biir at mi, yooyu itam naafila la, ñu koy tuddee koor yi ngàtt nga, loolu lépp das ko tuddee naafila. Ba ci aj Makka benn yoon la lay war, benn yoon la la war, muy farata, mooy waajiba bi nga xam ne mu mënta ñàkk ci jullit bu ko man, sàrt yi daje. Waaye geneen aj goo def naafila la, geneen aj goo defaat nag naafila la. Moo tax Sëñ Fallu ci waxtaan woowu xam ne aj moom benn yoon rek la, ci des yëpp naafila rek la, wala noonu nu ko waxee. Léegi nag bu dee julli nag, waaye nag naafila li muy doon loo xam ne day niru léeg-léeg lu ñuy xaw a woyofal ni, waaye diis la. Ndax dañ ko misaal, Sëñ Tuubaa da ko misaal mook farata, da ko misaale ci kuy def commerce, capital ak bénéfice. Dafa ne farata mooy capital, ndax moom ndigal Yàlla moom kenn mënu ko rëcc, kon mooy fond commerce bi. Naafila mooy bénéfice bi. Bénéfice nag ku ne moom ko commerçant bu ne moom ngay wut. Gis nga nee na ëllëg yowmal xiyaam, li tax naafila fonk am solo, ëllëg yowmal xiyaam suñ borom mën naa seet capital yi, muy farata yi, di ko xool tey suñu borom xisaabam day sew léeg-léeg. Julli mii rek nee na moom laay njëkk seet bu ëllëgee, julli mii nga xam ne ci la laaj bi jëm, nee na moom laay njëkk seet ëllëgee yowmal xiyaam. Su melee na mu war a mel, sama yoon newul ci li ci des. Ndax julli gi normalement soo ko defee na nga ko defee ci àddina, lépp loo xam ne lu nit di maanaam melowoo ci melowu dul noona la, julli lay tàggaleeg moom. Inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Moo tax bu fekkee julli gi julli nga ko na nga ko war a jullee moom, li muy tekki mooy doon nga jullit dëgg dëgg, jullit boo xam ne du mooy Yàlla, jullit boo xam ne du tooñ moroomam doomu aadamaam, ndax julli ga moo ko jariñ la julli jariñ. Moo tax mu ne su ma xasee seet julli ba julli baax rek, la nga des ma ci soxla. Waaye nee na léeg-léeg nag ma seet capital bi muy farata yi mu manqué, ñu ne nañ xool bénéfice bi, nawaafil yi. Nawaafil yi mooy julli yi ma waxoon nag, koor yaag, koor yi ngàtt nga yaag, ak sax sarax yam daan def ak xamle lu baax ak yooyu yëpp ci nawaafil xëy lay tàbbi. Moo tax mu nuru lu woyof ni waaye diis lool. Diisaay boobu nag moo tax rakkaay yi nga xam ne da nga koy julli te tuddee ko naafila ak ci waxtu woo ko mën a defee, Gis nga ba nga ca duggagut moom naafila la tudd, waaye ba nga ca xasee dugg rek nekkatu naafila, daanaka farata la. Mooy lan? Maanaam mooy na nga waroon a sàmmonteeg jullik farata ga ca fonk ga ak yëg ga ak ponk ya, rukoo ya, sujjóot ya, jox ko ak xam ba mu mel da nga war a mel noonu nga ko war a defee ci naafila yi. Gis nañ ñu bari ci ñenn yi dañuy defe ne léeg-léeg gis ko xam ne buy julli gee koor ci misaal day teeylu julli ga lool, jox ko ak xam lool, matal rukoo yi, sujjóot yi, fonk. Waaye bu dee naafila maanaam taraawix yi day gaaw, du ko fonk sujjóot pour moom daal naafila rek naafila la. Déedéet, fekk na ba nga xasee kàbbar ne yaa ngi julli rek, ba nga duggee ci kàbbar ba rek day daal amee atteb julli farata ga. Loolu nag mooy kon tontu laaj bi mooy kon ne lépp loo xam ne juum nga ko ci naafila gi, juum waxuma loo xam ne danga ko tey, loo juum ndax tey moom benn affaire la, waaye loo ci juum day mel ne la nga juum ci julli farata. Am na nag ay sew-sew yoo xam ne bu demee ci baabu saani ci Laxdari bi wala Jawhar Nafis bi, sëñ bi andi na ci ay taqale yu bare bare yoo xam ne du xaj fii, waaye ci tënk loo xam ne mënees na koo jox ki laaj pour mu jariñoo ko rek mooy daal lépp loo xam ne boo juumoon ci farata wàññi loo waroon a andi wala yokk loo wartoon a andi, nga war koo jàng mooy nga war koo defar ci sujjóot, bu dee naafila ga itam da nga koy defe noona na nga xam noonu nga waroon a defe ci julli farata ga. Bu dee da ngaa wàññi sujjóot xabla salaam war la, da nga koy def xabla, mooy bi nga xam ne bi nga demee taay bay bëgg a sëlmal nga def ko jugaat taayawaat soog a sëlmal. Su fekkee loo dolli la nga misaal lu ci war am nga daal di sujjóot ba'da salaam, mooy boo sëlmalee ba noppi nga sujjóot ñaari sujjóot taayawaat soog a sëlmalaat. Boo boolee ñaar yëpp it mu yokk ak wàññi it xabla salaam moo ëpp doole, moom ngay def. Ñoom ñaar nag tey boo ci bàyyi, boo fekkee da nga ko fàtte xabla salaam, bu dee julli farata la en tout cas moom boo ko fàttee ba jóg ba dem, bu xewee yàgg tuuti da ngay baamtuwaat julli ga. Xëy na bu dee naafila mën nañu ko jégal, waaye bu dee julli farata moom da nga koy baamtuwaat. Bu dee baada salaam nag heure boo ko fàttali ko wala min baadi awaam suñ tubaab wax doonte ginnaaw ay ati at lay da nga koy def rek, du aajo ngay baamtuwaat julli ga. Léegi nag am na tuuti foofu lu fi xaw lu mel ne tey nit ki doon naafila julli ci misaal ñaari rakka, xam naafila moom toujours ñaari rakka nga war def sëlmal, bu dul witar rek, bu dul witar rek nga moom mooy benn bi nga xam ne benn képp la. Nga julli ñaari rakka, au lieu nga sëlmal nga jóg fàtte ne yow am nga ñaar, jàpp ne yaa ngi ci benn ba tey. Foofu dañuy wax ne la su fekkee da ngaa jóg ba noppi soog koo fàttaliku, bul maanaam bul dellu, continuer rek andiwaat boobu nga jóg, boobu nga taxaw andi ko, andiwaat beneen muy ñeent, ndax mën ngaa def ñeent sëlmal fekk ñaar nga doon def sëlmal, waaye nga fàtte ba jóg dem ci ñetteel, jarul ngay delluwaat, jarul tam ngay sujjóot ngay sëlmal ci ñetteelu rakka, waaye andil beneen rakka boo xam ne mooy ñeenteel rakka yi. Su ko defee nga sëlmal foofa, mën ngaa sujjóot ndax xëy na bàyyi nga ab sëlmal, waaye boo sujjóot itam la wàññi dara, ndax maanaam lépp naafila rek lay daal doon. Kon daal li ma bëgg tënk daal mooy li nga xam ne moo la waroon ci jullik farata, ci loo xam ne da nga caa juumoon war koo jàng, mu laaj baada wala qabla, soo juumee ci naafila itam noonu nga koy defaree rek. Donte wax naa ne nag am na yeneen nag yoo xam ne ay yu sew sewaan la yoo xam ne mi ngi ci biir, ba dellu ci baabu saani bi moom dañ ci fekk lu gën a leer.
Jërëjëf, kon laaj boobu leer na. Mel na ne tamit ñaareelu laaj bi dugg na, sëñ bi tontuwaale na ko ci biir laaj bi, kon loolu moom baatin la, ndax dafa mbokk mu doon leerlu lan mooy xabla salaam ak lan mooy ba'da salaam. Ay baati arab la, mooy lu jiitu julli wala lu yées julli, c'est avant et après. Su fekkee da ngaa yokk ci julli gi, bu fekkee da ngaa wàññi julli gi na nga koy réparé. Kon sëñ bi tontuwaale waat na laale laaj boobu kon ci biir kii boobu daal. Kon moom mi doon laaj lan mooy xabla salaam ak lan mooy ba'da salaam, kon sëñ bi boo dégloo tontu bi tontuwaale waat na ko. Ni ñu ko waxee rek, ni ko sëñ bi waxee rek, maanaam loolu lépp day aju ci ne bu fekkee da ngaa wàññi ci julli gi wala nga yokk ci julli gi bu bokk, soo war a julli ñetti rakka julli benn, wala soo julli wala julli ñeenti rakka nga julli ñaar, loolu ni en fonction ci li nga yokk wala li nga wàññi ci ngay def xabla wala ci ngay def ba'da. Kon leeral na ko. Bi ci des mooy dafa am mbokk muy laajte ne su fekkee da nga yor lu mel ne benn magasin, maanaam muy di ko luye, soo ko luyee nag maanaam li nga xam ne moom lañ la ciy fay, muy ma xaalis bi jóge ci location bi, daanaka du fekkente bu ñëwee di daal delluwaat ci ay soxla, mu ne loolu nan nga ciy mën a génnee asaka?
Magasin bi da ko loué, waaye moomut marchandise bi.
Déedéet, magasin moom mur yi rek la moom, waaye nag moo ko loué, moo ko moom. Day fayeeku nag, waaye saa yu fayeekoo tamit, maanaam xaalis bi du fekkee dina demaat jënd soxla moom, nan la war a génnee asaka ci àll bi?
Waaw, loolu asaka rek, asaka dafay boobu it ponk bu am solo ci lislaam, ndax bari na lool fu ko suñ borom di lëkkale ak julli. Wa aqimu salaata wa atu zaka, bari na ak iqaami salaa, itaay zaka ci xadis, xadis rot na ci yu bare bare. Kon moom it lu mat di bàyyi xel la, ndax Seydina Bakr Sadiq sax takkoon na ci ab xare, am ñu ci doon xeexal, nga xam dañoo lànkoon bañ a joxe azaka ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen ngeen si gisee ci téere Sëñ Suhaybu bi, ñu ci wax yu mel noonu, di wax ne ku ko weddi ku ne ab yéefar nga ci, boo ko tuubul ba faatu maar day taali wal yaas billah, yu bari wax na ko ci ñu ko waxee ci julli ak yooyu. Kon solo si julli am rek, boo koy seet moom la am, ndax loo xam ne su la waree ci génnewoo ko, yaa ngi sa alal mi ngi ci danger, danger bu rëy rëy. Alal ja mooy moo xam muy espèce bi wala muy matériel ba wala muy jumtukaay ba. Donc mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Ay charte nag mooy daje mu war la, nga am it noo ko war a génnee itam. Ki nga xam ne dafa luyee këram wala mu luyee benn béréb, mu luyee ko kenn koo xam ne dafay yaxantu, waaye moom moomul marchandise moom boppam. Ki ko luyee moom kër ga kii ba la moom, place ba la moom. Nga xam ne weer fin de mois lay dem jëli, dañ koy jox pay ga. Waaye mu ne kat moom lañ koy fay, gis na ne du daje ci loxoom, maanaam du fa nekk daal ren ba déwén, du fa nekk ren ba déwén. Te bokk na ci sàrti asaka na mat nisaab. Bu dee asakay alal la, wurus ak xaalis ak yu mel xeet ak yooyu, na mat nisaab, waaye itam na mat at. Nisaab bi mooy da toll ci somme boo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ci yu bari, ci xëy na fa jamono toll ak lañ koy xayma ak fa wurus ba toll ak yépp ñu xam ko. Waaye na mat somme ba ba noppi it mat at, mooy na ko 12 weer fekk, na ko fekk, moo xam loo denc la wala loo kii la. Bu fekkoon ne tey koo xam ne ab commerçant la boo xam ne marchandise am la yor di dugal ak a génne, kooku dañ koy wax ne ko saa boo xamee ne at mi ñëw na, day xool li mu yor ci loxoom ak li mu am ci marchandise ak la nga xam ne joxe na ko ci ay bor te yaakaar caa jot. Bor yi nga xam ne yaakaar na ci, ndax bokk na ci sarti asaka, alal ji ngay joxe asaka na doon alal joo xam ne sag moomeel da cee mat sëkk, nga xam ne tey bu la neexoon nga soppaxndiku ci. Tam bëgg dem am na ko doon laaj ci ay xaw ma liquidation ki ay kii yooyu mel noonu, am na ci maa xamut, mën naa ko doon dafa laaj leeral bu baax. Waaye bu fekkee ni ñu ko waxee noonu lay demee, nga xam ne yow fañ la ko dencal mënoo caa jot, mënoo koo jëfandikoo, loolu demee asaka waru ca. Waaye saa boo ko jotee nag, téye ko nag ba mat at nag, su boobaa asaka da ciy war. Kii itam ginnaaw moom moomul marchandise ma, place bi la moom, te place bi lam ci amit mooy lañ ko cay jox par weer, lañ ko cay jox par weer, même su matoon nisaab te da koy jox, maanaam joxe dépense këram, wala mu koy am lu mu ciy def loo xam ne day jëm ci daal beneen liggéey bu dul xëy na commerce, ndax bu dee commerce moom day jar xool ba xam ndax la muy yëngu ak li mu yor, comme li ma waxoon léegi, ndax day doon lu ñuy xayma, lu ñuy maanaam évaluer ba xam ndax naka la koy génnee asaka. Waaye ginnaaw moom loola da koy jot rek, bu ko jotee am fu mu ko dugal wala am fu mu ko sànq, balaa weer wee desuwaat loola jeex. Kon day mel ne bala nga ne am ne fa li fi nekkul moom, wala matul nisaab, wala at mu fekk ko fa, wala at mu fekk na ko fa waaye fekk na matul nisaab, su boobaa asaka mën na caa bañ a war. Loolu daal.